Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi fi dajaloo, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaar leen, masawu leen ci coono, dalal leen itam ci bis bi ñu dëgmal, muy bisu ak Cheikh Ibra Faty, te di leen yaatal ci jataay bi nga xam ne dañoo aadawoo di ko fi def. War naa toll fi mu ne ci ay 8 at ci ren, muy loo xam ne itam li ñu dugal ci taxawal ko, dañoo gis ne ginnaaw ki ñuy màggalal, li ko magam ju baax ja doon liggéeyloo te féetaloo ko woon, nga xam ne moo ci gën a fës, mooy jàngale. Naadaytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfa'uhu tafhimu. Daf ko wax ne jàngalal képp koo xam ne boo ko jàngalee, jàngal ga am njariñ. Kon loolu moo doon liggéeyam. Kon bu fekkee taxawalal nañ ko lu mel nii di ko ci fàttaliku, war nañoo boole ca lañ koy fàttalikoo njàngale moomee. Njàngale ma nag daf ko fixé wul ci lenn lu dul lépp loo xam ne boo ko jàngalee kooka mu jariñ ko rek, jàngale ko koy loolee. Moo tax kon conférence yi ñuy taxawal fii, au lieu ñuy jël ak dundam di ko leeral, def nañ ko sax, waaye dañuy xool bépp thème boo xam ne bu ñu ko traité, mbooloo mi fi teewal dana leen amal njariñ, ñu jël thème boobu bañ ko tënk ci wax ay jaar-jaaram wala ay kii, ndax lépp loo xam ne bu teewoon buy jàngale dana ko tuddaale, ñu jël loolee dugal ko ci biir njàngale. Looloo waral bu ñu jëlee thème bi tey, bu ëllëgee ñu jël beneen. Daaw xasaayid liñ jëloon, ren ñu dikk ngir tànn daawatu seyxi wa taxaddiyaatuha, maanaam sëñ bi woote gi mu daan woote nit ñi jëmal leen ci lislaam ak ya nga xam ne moo ko doon gàllankoor. Loolu itam di thème boo xam ne dana yaatu lool, ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi ci aw ak nekkam, li nga xam ne moo doonoon liggéeyam, tàmbali woon naa am yuy dox ci digganteem ak moom ci ak nekkam. Kon jamono yi mu fi jógee itam, loolee ku ne xam ne ne gàllankoor yooyu ay continué, waaye Yàlla ci boppam mooy ki nga xam ne mooy sàmm kanamam, sàmm ginnaaw. Su ko defee nag léegi ñu tànn ci mbokk yi koo xam ne yaakaar naa du jar leeral, muy Sëriñ Basiiru Mbàkke, di koo xam ne xaj na du jar guddal ci leeral, ndax ñu bari xam nañ ko, waaye da di waxtaan. Bu fekkee kii def waxtaan wi leeral nañ ay jaar-jaaram ak jëmmam ba nga xam ko, dana tax li muy wax nga gën koo jàpp ci boo ko xamul woon. Loolu waral bu ñuy aadawoo, bu kenn dee def conférence, ñu jël biographie am leeral ko nit ñi ba ñu gën a xam kii mooy kan, gën a xam li muy wax fu mu tege ak wéraay. Moom nag buñ koy leeral, dañuy wax ne mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke, di doomi Sëriñ Abdou Karim, di doomi Sëriñ Omar Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Mbàkke Kajoor, ku ne xam na wàccuwaayam ci Seex Ahmadul Xadim ak ci tarixa bi. Bu la neexee nga ne mooy Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim moom Soxna Faati Mbàkke moom Seex Ahmadul Xadim. Kon kooku mooy bëgg a def waxtaan wi. Fii koo xam ne itam fi doomi soxna yi baaxoo jaar fépp jaar na fa, épreuve yi nga xam ne moom la doomi soxna yi jaar yëpp jaar na ci, ndax bi mu tolloo ci jàng, ndax mi ngi gane àdduna moom 1962, bi mu tolloo ci jàng bi atum 1968, yóbbu nañ ko ci kër Sëriñ Souhaïbou. Kër Sëriñ Souhaïbou, ku ne xam na ko, foofu la tàmbalee alxuraanam, jàng na fa ab diggante. Ginnaaw bi mu jógee fa dem kër Sëriñ Gueye Ñànka, moom itam ku ne xam na ko, jàng fa ab diggante, dem kër Sëriñ Ibrahima Sill, moom itam jàng na fa Ginnaaw bi itam mu dem kër Sëriñ Abib mi nga xam ne maam la ci moom, moom it jàng fa. Ginnaaw bi nag la dellusiwaat kër Sëriñ Souhaïbou, àggalee fa am njàngam ci Mahmoudan Bousso moom mu fa nekk fi mu ne. Bi mu jàngee alxuraan ba àggal itam, ci la tàmbali jàng xam-xam 1979. Jàng na kër Sëriñ Souhaïbou. Ginnaaw bi mu jóge fii, bi mu jàngee téere yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng ci majlis yi, dem Mauritanie. Foofu itam dëkk bu ñuy wax Boutilimit, bu siiw ci jàngukaay la, ci fu ñuy wax Mabro, foofu la nekkoon di jàng xam-xam ci benn sëriñ boo xam ne Cheikhu Yaxya lañ koy wax. Foofu fi la jàngee yenn téere yi. Cheikhu Yaxya moomu ku ràññiku la, ku baax, koo xam ne bu ñu waxee ay jikkoom, daa nga xam ne dañu xam ne ku mu yar faaw mu am lu mu bàyyi ci yow. Loolu pour wax ne moom bi mu jàngee ba noppi itam boole waa jeelewaale na fa ay jikko yoo xam ne fàggul na ko nit ñi am confiance ci moom. Ndax njàng baax na, njàngum kese nag taxul ñuy jàng, ndax jàng ba jeexal téere yi itam boole ci jeexal tere yi baax na ci. Waaw, kon moom naw nañ ko ci jikko, naw ko ci xam-xam. Ginnaaw bi ñu ko nawee ci xam-xam ba noppi, jikkoom itam rafetlu nañ ko. Sëñ bi mu jógee foofu ci Seexu Yaxya moomu, wax nañ moom sëñ Seex Mariamu Njaay ñoo doon jàngandoo. Bi mu fa jógee, moom sëñ Basiru mi, ci la dellusiwaat Sénégal, toogaat fi diggante bu gàtt, waaye maru xam-xam bi bàyyiwu ko, mu delluwaat gànnaar yeneen yoon boo xam ne bi mu demee mi ngi dugg ci école boobu nga xam ne moom la fa Arabie Saoudite defoon, ñu di ko wax Ma'hadul Ulumil Islamiyya wal Arabiyya at-tabi'a li jami'atil imam Muhammad ibn Saoud. Boobu Arabie Saoudite ñoo ko fa defoon ngir dañu gis ne ñi nga xam ne ñooy jóge fii di dem di jàngi Arabie Saoudite, ñu ci ëpp seen lugha arabiyya duñ ko maîtriser ñu ko war a maîtriser. Moo taxoon ñu def école bi foofu pour bëgg nga di fa jaar doog a dem Arabie Saoudite. Foofu fa la jànge ba am baccalauréat. Bi mu fa jógee itam dellusiwaat na Sénégal. Sëñ Saliou ku ne xam na ni mu bëgg xam-xam ak doomi soxna ak ku jàng, ca saas rek mu daal di koy capté, jël ko yóbbu ko njurul. Foofu fa la nekk, def na fa at. Ginnaaw bi la dellusiwaataat ba jamono yi ñu toll, muy 1992, 13, 14, diggante yooyu sëriñ bi jëlaat ko, ñu boot ko ci daara yi. Ba fi mu ne nii mi ngi Xelkoom, foofu lay jàngalee, moo jiite daara ji ñuy wax Touba Xelkoom. Nga xam ne boo demee Xelkoom, daara ji ne ci digg bi, nga xam ne moom lañ jàppee capital bi fi ne, moom mooy jëwriñ ji, moo ko jiite fi ne. Kon pour wax la ne moom mi ngi jàng, mi ngi jëfe li muy jàng. Jàngalekat la, waaye école la itam. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy wax ngay jariñu, waaye buñ jëfee it nga jariñu. Kon ñooñu ci lañ ko mën a boole. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu dégloo ko ak yar ak teggin, tey ñaan Yàlla mu jariñ ñu ci, jariñ ci mbooleem jullit yoo xam ne danañ ko dégg. Asalaamaaleykum, kon ñu bàyyi leen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, sayyidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jéggalu it jotaay bi. Mu mel ni yeyoo wunu sax toog mel ni kuy jàngale mbaa mel ni kuy wane aw yoon, ndax danoo toll ci di sàkkoo xam aw yoon. Waaye da di li nu Sëriñ Tuubaa digaloon mooy: wala yarum minka layaadun arimu, layaadan arimu illa faaltahu. Bu kenn sàkku ci yow dara te defoo ko, daa cee teg ni bisaaka takrum. Loolu yi rek moo nu joo ci Yaakaar ji nit di am ci noonu ba dinu woo ñu ñëw di ko jéem a dëggal ba noppi ànd ak yëpp nag ni yeyewuñu ko. Bu loolu jàllee, ñu tàmbulee ci wax ju yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni addunya mal'unun wa ma fiha mal'unun illa aaliman wa mutaalliman. Am na beneen riwaaya bu wax ni illa zikrallahi wa ma wala. Yonente bi dafa wax ni adduna lépp Yàlla daf ko rëbbu, li ci àdduna lépp yi dañu ko rëbbu ba mu des ki xam ak ki sàkkoo xam. Ñuy ñaan Yàlla nag ci ngëneelam mu boole suñ jataay bii ci jataay yi xam-xam yi, ndax ñu mën a génn ci mbooloo moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dañu ko rëbb. Boole ni ci mbooloo moom wax ni laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Kon noo ngi koy ñaan suñu borom. Mu mel ni jullit yi jamono bii nu toll dañuy dund ci jamono boo xam ni ki jóg ngir tabax tabaxu yiw, ki jóg ngir tabax aw yiw dafay mel ni kuy rëdd ci kawam ndox. Lu mu rëdd rek, lu mu rëdd rek bu jàllee du gis benn jeexit. Day mel ni ku jóg ngir taxawal aw yiw, taxawaay boobu rek lay taxawee. Mu mel ni kiy tabax aw yiw day mel na woykat ba waxe woon. Am na benn woykat bu wax ne di melal adduna ak ñàkk gum ñàkk am résultat, di wax ni ara taliba dunya wa in taala umruhu wa naala min addunya sururan wa an'uma kabaanin bana bunyaanahu fa aqaamahu fa lamma stawa ma qad banaahu tahaddama. Am na benn borom xam-xam buy melal adduna ak ñàkk soloom, ma wax ni kii yëngutu ngir tabax aw yiw dafa mel ne li muy tabax noonu woykat bi waxee rek lay demee. Noonu woykat bi waxee ne damaa gis ne kii sàkku adduna ak lu mu mën a am ci adduna ci ay bànneex ak i xéewal sorewut ak ku tabax ab tabax bañ ni tabax bi àgg na, tabax ba dal di màbbu ca saasi. Mu mel ni kii jóg di tabax aw yiw it dafa mel ni taxawaay boobu rek la taxawee. Muy loo xëy tabax mu màbbu ci ngoon gi, mbaa bu màbbu ci dana dang daay dang daay goo xam ni sa xel du dal ci nekk ci biir tabax boobu. Noonu yi kuy tabaxu yiw ku ne ci lu mel noonu ngay dund. Kon manees na cee wax ni fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax musiba féetewul kaw loo xëy tabax bu ngoonee mu daan. Mbir mi nag bu demee noonu yi nga xam ne loo xëy tabax bu ngoonee mu daanu, mbaa dana dang daay dang daay goo xam ni sa xel du dal ci dëkk ci biir tabax boobu. Bu demee noonu rek yeewu mënta ñàkk ci nit ki. Danañ soxla ci nit ki mu amuk ñaw di settantal tabax boobu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, ndax porox ndoll bu mu ci gis bu dara war a jaaree pour dugg mu mën a seet nam ko sakke. Loolu kon war nañ ci yeewu, ndax xew-xew bi sunu boroom wax bañ a dal ci sunu kaw, muy fa xarra alayhim saqfu min fawqihim wa ataahum al adabu min xaysu la yashurun. Tabax bi jamono bu ne war nañ koy nemmiku bala noo loolu yi sunu boroom a wax bala munoo dal, muy tabax bu jekki-jekki mabbu ci sunu kaw te duñ ko yëg. Nun nag noo ngi sant Yàlla, ñu ngi ci biir tabax bu mag bu am sécurité, muy tabax bu am sécurité boo xam ni sunu boroom waxee ni ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fi samaa'i, li nuy dund noonu la demee, muy lu am cëslaay la. Ñuy dund ci biir tabax boobu dundin wu tee wu dal xel, wu dal xel nga xam ne sunu xel doon na dal lool dogan kanag yiy jóge ci bitti, ñee yor ay pikk, ñee yor ay yat, jamono bu ne ñuy kër kër yi ci tabax bi ngir fas ko yéene màbb. Amit ci biir ñu yaroo ci biir tabax bi ñoo xam ne jamono bu ne ña ngay def loo xam ne mën naa màbbu tabax bi. Naroon nañoo dund dund bu tey dogan kan ak loolu. Tabax bi ñuy dund nag day def tabax, ab tabax bu mu mën a doon dafa am ay éléments yu koy composé. Muy ab tabax, des na wax ne tabax bi éléments yi ko composé mooy ciment la ak fer ak béton Ak laso ak peinture ak yu demee ni ñoom. Tabax bii nuy dund nag, dañoo ñëw ngir jàngat éléments yi ko composé. Tabax bi mooy woote Cheikhul Khadim, lan la woote woon ak yenn élément ñoo ko composé. Mu mel ni woote bi ci ñaari kenu rek la ko Serigne Touba tegoon, muy alkitaabu wa sunna. Waaye nag alkitaabu wa sunna day ñaari baat yoo xam ne dafa woyof lool ci ak tudd, waaye lu diis a diis la ci kuñ koy am. Alkitaabu wa sunna muy ñaari baat yu woyof waaye diis lool ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bàyyee naa leen ñaari mbir yoo xam ne su ngeen ci jafandoo du ngeen sànku sama gannaaw, muy téereb Yàlla bi ak sama sunna, te mooy yoon wi ma jaar. Mu mel ni loolu depuis 1400 at ak nangam mi ngi bëgg a jàngat lan mooy alkitaabu sunna, waaye ba fii nu toll nii mi ngi tex ba léegi leeragut, ba léegi problème bi réglé gul. Léegi coow li ci diggante kuréel yu bokkut du dañ mukk ci àdduna, diggante ñi ñuy tuddee ahlu siya, ñi ñuy tuddee ahlu sunna, ñi ñuy tuddee seen bopp ahlu sunna, ñenn ñi ñu di leen wooyee ahlu tasawuf, ñenn ñi ñu di leen wooyee ay chia. Ak ci biir kuréel yooyu sax, kuréel bu ci ne wuute gañuy wuute ay déggin tax na coow li 1400 ba fii nu toll dëkkagul. Mu mel ni kon kuréel bu jóg sax ni dangaa bëgg a régler problème bi, jëmmi kuréel boobee doon régler problème bi day far formé woo daal, formé waat doon problème bu dolliku ci problème bi, mu doon coow lu kenn mën ci lijjanti. Dëgg la, am na ci ak wuute loo xam ne yërmande la, am na ci ak wuute loo xam ne yërmande la, lu mel ni al aimmatul arbaa, bu ñu ne imam Malik, ni Shafii yi, Ahmad, ni Abu Hanifa, ñooñu seen wuute yërmande. Ndax li sax mu yërmande mooy man doonte ab maliki yu laa, su ma fekkee ab Shafii yu danaa xam ne kii ci ahlu sunna la bokk. Shafii yu bi bu fekkee nit ku tegu ci aw yoon la, fu mu fekkee ab maliki yu dina xam ne kii ci ahlu sunna la bokk. Ab xuloo du am seen diggante, xeex du ci am. Naka noonu kilifa yi tasawuf yi nga xam ne ñoo sos turux yi soof yi yu tegu ci aw yoon, ñooñu seenu wuute yërmande rek la. Ndax sëriñ bi nee na kullu waliyin du tashabbusin abad bi dayli man arsalahu alxaqu samad. Moom léegi dafa saxal ni wali wu mën a doon dafa jafandu ci mbiccum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu jàpp rek wax nga dëgg, doxal foofa dëgg. Kon wuute gi am ci diggante yi, kenn ku ne da ngay xool fa la gën a arrangé nga féete fa. Kon ko loolu yërmande lañ ko mën a jàppe, muy wuute yooyu. Waaye nag am na ci wuute loo xam ne nag xel mu naqare lay tekki. Lay wuute gi nga xam ne xel mu naqare la mooy nit ki mënta xàjjale ci wolof diggante dikk leen ak ñëw leen ak kaay leen. Moo fekkee bu kii ne dikk leen, kii ne ñëw leen, kii ne kaay leen, nga xàjjale ko ni bokkuñ li ñu wax, loolu naqareem xel lay tekki, fekk benn baat la. Léegi man su ma demee ci biir naar di wax ak ñoom, dama leen naan diine mi ngi tegu ci kaw alkitaab wa sunna, noonu laay wax ak ñoom. Waaw, wolof bi bu ñëwee ni diine mi ngi tegu ci kaw jaamu Yàlla ak liggéey, nga ne ko lu tax nga di ko wax? Loolu naqarim xel lay tekki. Kee ay naar lay wax ak ni leen ad diinu yambani ala alkitaabi wa sunna, man ma dikk ne dina Yàlla ji kat ci jaamu Yàlla ak liggéey la tegu, ndax wute nañ? Ka naqarim xel nag moo fi andi ak wuute ba xuloo yi tàkk, kenn du ko mën a lijjanti, mu doon coow lu amutu yemukaay. Mu mel ni kon jotaay bii nii toog sax di régler jafe-jafe yi am ci diggante kuréel yi andi wunu fi, waaye benn mbir rek moo nu andi, mbir moo xam ne bu lijjanti ko ñun lépp dana lijjanti ko ci suñu fànn. Liñ jubloo lijjanti mooy lan la Cheikhul Khadim woote woon, lan la daan woote, ak ginnaaw bu mu wootee ba noppi yan ñoo jóg ngir di bëre ak wooteem boobu. Loolu kon mooy li ñu andi ci jotaay bi tey. Ñu bëgg cee doxee nag ci ngir mën a leeral li ñu bëgg a leeral, doxin wi ñu ci bëgg a doxee danañ ko andi ci ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi danañ ci andi dara ci fànnu tasawuf, ndax Sëriñ Tuubaa dafa doon koo xam ni boo bëggee waxtaan ci moom fokk sa xel dana dem ci tasawuf, ndax ñu bari buñ koy lim dañ koy limaale ci ahlu sufa, ñi dañ naan tariixa suufi la yor. Kon kuy waxtaan ci Sëriñ Tuubaa fokk nga andi tasawuf. Kon tomb bu njëkk bi dinaa ci andi tuuti ci tasawuf. Tomb bu ñaareel bi dinañ ci leeral lu woote bi mu daan woote ci nam ko daan waxe ak ay jëf. Tomb bu ñetteel bi danañ ci ñëw ci yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ñëw ngir gàllankoor ci wooteem boobu mu daan woote. Yàqu-yàqu yi danañ ko xaajale ñaari cër, benn bi ci bitti la bàyyeekoo, waaye bi ci des ci biir la bàyyeekoo. Bu kon mujj ga nag muy li ñuy jeexale tënk liñ jot a génnee ci yooyu. Kon loolu it noonu lañ bëgg a doxee ci yoonu waxtaan.
Kon la ci jëkk mooy tasawuf mooy lan? Tasawuf, xam-xamu sharia buñ ko xaajee ñaari xaaj, benn xaaj bi la ñuy tudde tasawuf. Alxasanul Basri yi daan wax ni xam-xam yi Yàlla wàcce yépp dajale na ko ci ñeenti téere yu mujj yi, muy Tawreet ak Linjiil ak Zabur ak Furqaan. Xam-xam yi nekk ci ñeenti téere yooyu, Yàlla dajale na lépp tënk ko ci biir Alquran. Xam-xamu Alquran bépp Yàlla tënkaat na ko ci biir al mufassal. Xam-xam yi mufassal yépp ñu tënk ko ci benn saar muy Fatiha. Xam-xamu Fatiha bépp ñu tënk ko ci ñaari baat. Ñaari baat yooyu mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu mooy xam-xamu sharia, wa iyyaka nasta'in mooy xam-xam bi ñu tuddee xaqiqa. Moom la ñii di tuddee ilmu xam-xamu zahir, léegi ñu tuddee ko xam-xamu baatin. Ñii ni dikk ni fiq la, lii di tasawuf, waaye tur yëpp loolu rek la jubloo wundu baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñu wax ne ni ñaari baat yooyu nit mënu koo ñàkk boole ngir mu mën a mat, waaye saa boo jàppee iyyaka na'budu yi kese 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 kese, boole woo ci isti'aana te mooy dimbali ko Yàlla, fokk ñu not la. Noonu ba lay not nag, benn mu doon noonu zahir mbaa noonu baatin, waaye fokk dañuy not. Iyyaka nasta'in yi kese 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 boo ci nekkee mën ngaa dem ba am jeexit yooyu jeexital ci àdduna, loo ñaan mu nangu, lu ne nga mën ko am, waaye fekk ne nekk goo ci ak njub, ndax baatu iyyaka na'budu bi gën a doon farata nga xam moo tax Yàlla bind doomu aadama boole woo ci sa mbir. Kon ñaari baat yooyu moo fi andi ñu naan fiqh ak tasawuf, moo fi andi ñu naan xam-xamu sharia ak xaqiqa, moo fi andi ñu naan ilmu zahir ak ilmul batin. Moom la sëriñ bi junj ci njëlbéen ak Masaalikul Jinaan ni al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutum, zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'in wa thani anhum bi tasawufin wa'i, summa taqdimu al fata al fiqha ala tasawufin wujubuhu xad njala. Moom dafa wax ne borom xam yi tënk nañu xam-xam ci ñaar xaaj, nañ ko ñaari xaaj, benn bi ñu koy woowee fiqh, benn bi ñu koy woowee tasawuf. Bii xam-xamu zahir la, bii xam-xamu baatin. Ndax di wax ne war na ci nit ki nag mu jiital fiqh bi dool see teg tasawuf, waaye koo xam ne dafa bàyyi fiqh dem ci tasawufu kese danaa alku fii ci àdduna ci àtte borom xam-xam. Bu fekkee nag dafa jàpp tasawufu kese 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 bàyyi fiqh, kooku zindiq lañ koy wooye. Daa loolu kon xam-xam yooyu moo muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiiqa bi nga xam ne moom la ñu wooyee tasawuf, moom la sëñ bi jubloo junj foofu. Mu mel ni jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam benn rek la woon, muy tawhid ak nooy jaamoo Yàlla. Waaye dañoo dem ba jëmmi jamono saxaaba yi tasaaroo fu ne nit jëm fa, bi diine gënee yaatoo mbooloo dugg si ci diine, ay yàqu-yàqu bare, saxaaba yooyu kenn ku ne fasaw mëneen jëm nga jëm fa. Ñenn ñi jëm ci di leeral li dagan ak li daganut, ñu di leen wooye al fuqahaa. Ñenn ñi di seet yaxub xadis ak nu mu wére, ñu di leen wooye al muhaddisuna. Ñenn ñi dem beru ji ni ñoom nit ki dafa war a wéetal Yàlla, di ko jaamu jaamu gu sell, adduna bañ a am ci moom ab cër. Yoon bi ñu wone muy yoonu wone muraqaba, muy fugloonteeg sa borom ak di xisaab sa bakkan ngir rawale sa diine, ñooñu la ñu wooyee ahlu tasawuf. Ana lu tax ñu di leen wooyee as soofi? Lu tax ñuy tuddee soofi bi ab soofi yu? Soofi yu ki ñu njëkk a gis ci kuñ wooyee ab soofi yu mooy ku ñuy wax Abu Hashim al Kofi yu, ma nga dëkkoon Koofa. Dafa daan sol ngëndali xar yi di dem ci jàkka ja, di fa wéer, di jaamu Yàlla, di sikkar, di jàng, di julli, di def yi demee noonu, di julli ci Yonent bi. Ñu ne kii soofi yun la. Kon soofi yu buñ ko waxee dañ koo askanale ci suuf. Suuf nag buñ ko waxee mooy ngëndal, ngëndalul xar. Léegi xëy na ñoom dëddu guñ daan dëddu àdduna ak jublu guñ jubloo ñaga sa seen dund moo waral ñu daan sol col googu. Kooku nag daf ko daan sol di beri ca jàkka ja di jaamu Yàlla, ñu koy tuddee ab soofi yu. Kon soofi yu tuddewul boppam soofi yu, waaye nit la koo xam ne daf daan sol ngëndal ngir dëddu àdduna, di beru ca jàkka ja, di jàng, di julli, di woor, di sikar, ñu ne kii soofi yu la. Mu mujj nag tur woowu yëmatul rek ci ki nga xam ne dafay sol col gi, waaye képp koo xam ne seen nañ la nga dëddu àdduna, woyofal ko, di beru, di jàng alquran, di julli, di sikar, di woor, yooyu ku ñu gisat ci mu di ko def féete ca bu wéral rek ñu ne kii ab soofi yi la. Kon tasawuf weesuwut loolu rek lay tekki, muy Nit la ku beru ci jàkka ja di jàng alxuraan, di sikar, di naafila, bàyyi mbiri àdduna yépp, ñu ne kii ak di sol col googu yi ngir jubloo woyofal àdduna, ñu ne ab sofi la. Kon sofi loolu rek lay teg. Léegi nag dañoo gis jamono bi ñu toll nii kuréel yu bare bare jóg jël seeni ngànnaay jëm ci kaw tasawuf, di ko xas, di ko saaga, kenn du ci wax lu baax. Ana lu waral lool? Lu waral léegi maanaam tasawuf amul jàmm? Xanaa du nit ku beru rek ci jàkka ja di jàng alxuraan, di sikar, di jël di war a loolu xanaa jëral coow lu bari li. War nañoo lijjanti coowul tasawuf ak lu tax ñëpp di dal ci kaw tasawuf, ñii di ko saaga, lu bon lu ñu xam wax ko, lan moo ko waral? Li ñu lan moo ko waral, ñoom ñi nga xam ne ñooy taxaw di dal ci kaw tasawuf, la ñuy bind mooy tasawuf ak njëlbeenam dafa doonoon lu tegu ci ak dëddu àdduna ak jàng alxuraan, jaamu Yàlla, di jullee ko woor ak sikar. Ñoom loolu la ñuy wax. Daal di tasawuf njëlbeen nga lu simple woon la, waaye ginnaaw bi dañ koo soppi, def ci programme ak cëriñ ak cëriñ ko taalibe, dugal ci nangam ak nangam ak nangam, ba tax na ku woote ak tasawuf ñu ne kii benn ñu ne kaafir la, wala ñu ne faasiq la, wala ñu ne zindiq la, wala ñu ne munaafiq la. Mu mel ni loolu yi gis nañ ay kuréel yoo xam ne dañoo far ak ku ñuy wax Muhammad Ibnu Abdul Wahab, dañoo far ak moom ba tax lu ne danañ ko xam di ko këpp ci kaw tasawuf. Li may wax ni dama ko dund, ndax dund naa ci biiru école léegi nit dikk di ñu jàngal mu jàng mu ni ahlu tasawuf ñëpp sawar lañ jëm. Bi mu waxee loolu am ku jóg ni ko, ñëpp jóg ni ko loolu nga wax du dëgg. Mu ni ana a'rif fi Sénégal baladan annaasu yahujjuna ilayhi kulla aam. Mu ni man Sénégal xam naa fa nit ñoo xam ne at mu jot, dëkk boo xam ne at mu jot nit ñi dañu fay aji. Bi mu waxee loolu xale yi ni Tuuba, ma ni ko waaye yow lii tudde wuñ ko ak aj, waaye ko tudde mu daal ni walaw lam yusamma hajjan fa huwa hajjun li annahum yufridunahu ala anfusihim. Ñoom lañ gëm mooy dañoo créer suñu aju bopp nga xam ne dañoo génn ci diine ci déggin woowu. Ma gis ñoo xam ne dañoo féete ci ku ñuy wax Cheikh Abdul Hamid Ibnu Badis mu dëkkoon Algérie. Luñ xam ci lu ñaaw dinañ ko xëpp ko ci kaw tasawuf. Te xanaa bu fekkee ñun dañoo gis kuy jaamu Yàlla di jullee ko woor ak woor ak a jàng alxuraan dëddu àdduna ñu far ak moom, moom mu dem seet am Muhammad Ibn Abdul Wahab mu far ak moom, wala mu dem seet am Abdul Hamid Ibn Badis mu far ak moom, lu tax mu dikk nañu ki ngeen faral da ngeen koy bàyyi leen, bàyyi leen seen far gi te ñëw feet seen moom. Loolu lu mu ci war a jóg. Mu mel ni ñooñu dañoo amul benn ayib bu ñu war a lijjanti ci seen bopp. Mel ni ñoom amul benn feebar, dañoo doon ay docteur yoo xam ne dañoo wër pour faj doomu aadama yi léegi. Ku jóg ñu ne ab yéefar la, ku jóg ñu ne nangam, ku jóg ñu ne nangam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na képp ku fab ak kufru tuumaal ko sa mbokkum jullit, bu doonul ab yéefar yow yaa ko doon, yow ma ko wax. Te it nit kuy jullee ko woor nga ni ab naafeq la. Képp ku gis nit ni kii ab naafeq la, yow dafa mel ni wootee nga xam lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamutoon, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waxutoon ne xam na naafeq yi, ndax Alxuraan dañu ko wa min ahlil madinati maradu ala nifaaqi laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Am na ci Madina ñoo xam dañoo féeteerlu ci ak naafeq te xamoo leen, nun ñoo leen xam. Ginnaaw yonente bi xamul naafeq yi, yow nga taxaw ni kii ab naafeq la mbaa kaafir la mbaa faasiq la, loolu doo seetal sa bopp. Te ñi ñuy wax ni kaafir lañ mbaa faasiq lañ mbaa zindiq lañ, ay nit lañu ñoo xam ne dañuy seere ni Yàlla dafay buur, di ko wax ci seenu làmmiñ, di seere ni Muhammadun rasulullah, di julli julli juróom, di woor weeri koor, di joxe asaka, dolli ca dëddu àdduna, di ko dëddloo nit ñi, def naa ne naafil la, bëgg yonente bi ba mu gënal leen seen jëmmi bopp. Sëriñ bi nee na mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kooku bëgg na yonente bi ba àgg ci jote ko dere ci boppam ak njabootu boppam. Léegi ñooñu nag nga taxaw fële di leen xas, di wax ni ay zindiq lañ, ñi nga ne kaafir lañ, ñi nga ne ay faasiq lañ. Mu mel ni nit ki gëstu woon ayib bi boppam jéem koo faj moo gën muy déclarer guerre diggante ak ñooñu. Loolu gis nañ ci kuréelu chia ñoo xam ni ba tey dañuy dal ci kaw tasawuf di ko saaga, te ñoom li ma xam ci ñoom mooy dañuy dal ci kaw saxaaba yi di leen ŋàññi lu leen neex, ñeme nañ leen ko wax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne Allah Allah fi ashaabi, dafa waxoon ne ragal leen Yàlla ci sama saxaaba yi. Daa ci teg ne fa walladi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum misla uhadin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nusayfa. Lu toll ni jabalu Uhud ci or ku ko dépensé woon ci yéene mudd kenn ci ñoom mbaa genn wàll ga lu tax nga dab ko, ndax lañ def pas-pas bañ leen di ëppalee moom lañ leen di rawee. Te teewul ci biir loolu yër naa benn téere boo xam ne ab Cheikh moo ko talif, Abu Hurayrata mi nga xam ne lu ëpp ci nett li yiñ sukkandiku ñun ci Sahih Bukhari ak Muslim, Daf koo jël di ko wekki birig par birig ba bu noppee Abu Hurayra moom dootu ko fa gis. Léegi ab taako kese nga fay fekk, birig par birig, dara des. Te ci biir loolu ma gis muy wax ni diw nag ginnaaw dafa sóobu woon ak tasawuf, tasawuf moom ku ko xas sóobu ab dof nga, du ma wax yow. Moom ci biir loolu tasawuf ay dof la leen jàpp. Te ci biir loolu ñun am na benn kuréel ci Chia ku ñuy wax an-Nusayriya, ñu ñuy wax an-Nusayriya. An-Nusayriya laa yusalluna salaatul xams wala yasumuna ramadan wala yaxujjuna al bayt wala yu'adduna zakata wala yuqirruna bi wujubi zalika. Ñoom dara ci ponk yi duñ ko def te jàpp nañ ñu warut. Nusayriya am na ci ñuy wax ni men benn yàlla bu dul Ali ibnu Abi Talib amut. Nii liñ koy waxee, dañuy wax ni nashhadu an la ilaha illa haydaratul ansaul batin fala xijabun alayhi illa muhammadu sadiqul amin wala tariqun ilayhi illa salmanu sul quwwatil matin. Li ñoo ko bind ko wax, di wax ne benn yàlla bu dul aliyun amut, dara gàllankoor ko lu dul Muhammad as-sadiqul amin. Waaye nag wenn yoon wu ci jëm mënta am mu dul Salman zul quwwatil matin. Loolu ñu ngi koy bind. Xanaa kon li jëm ci kuréel boobu ci seen biir moo gën ñu ñëw di déclarer guerre seen diggante ak tasawuf. Xanaa tasawuf dafa weexu donc. Mu mel ne ñoom dañoo wax ne tasawuf am na ñetti jaar-jaar yum jaar. Jaar-jaar bu njëkk bi, bu njëkk bañ koy door a tàmbali, dañoo dëdd woon àdduna daan jaamu yàlla rek mu jaar. Ñu ni état bu ñaareel bi tasawuf dañ ko soppi def ko falsafa, te mooy ay xalaat ak i nii la demee nii la war a demee. Tasawuf bu ñetteel bi nag dañuy wax ne mooy bi nga xam ne dafa wàcc aw yoon définitivement, nga xam ne du dara moom, du alxuraan du sunna. Ñetti xaaj yooyu lañ koy xaar. Ñu ne léegi tasawuf ga jëkk ab école amu fi woon, amutoon mbooloo mu ñaan suuf yi yaa ngi ne, waaye aw melokaan la boo xam ne ku ko masaan melo daal mooy xemeem gu tar ci mbirum diine ak woyefal mbirum àdduna ak taxaw ci farata yi gën jaamati taxaw ak te loolu lépp jubluwoon ci lu dul sàkkoo jegeñ lu yàlla ak sàkkoo ak njëggalam ak ngërëmam. Ci melokaan yooyu kiñ ci gën a xam ci nit ñoo xam ne ay nit ci politique lañ ba noppi féele ci côté boobu mooy ku ñuy wax Omar Ibnu Abdul Aziz. Ku fesoon la ci fànn googu ci doxal loolu, ndax bi mu fi nekk li ko gënoon a ñor mooy delloo lépp mu dellu ca jamono yi xulafaa rashidun. Léegi al Hasanul Basri ci xalaat tasawuf gu teg googu ci aw yoon, dañoo wax ni kenn jiituwu ko ci génnee ay texte yu leer ci tasawuf. Daana wax ni àdduna kërug jëf la, ku ànd ak moom ci bañ ko ak dëddu ko da nga ci taxe, te ànd gi nga ànd ak moom da nga ci jariñu, waaye ku ànd ak moom ci bëgg ko day dana nga ci taxee di te dana la yóbbu ci béréb boo loo xam doo ko mën a muñ. Tasawuf ci état bu ñaareel bi dañoo wax ni mooy tasawuf gi nga xam ni njàngale yañ jàngoon ci téere indien ye, te mooy ñi ñu tuddee ay bouddhiste, njàng yañ ci jàngoon dafa jeexital ci ahlul tasawuf. Ñoom loolu dañ koy génne di ko wax, fekk ne am na ku ñuy wax Ibrahim ibnu Adham, ñu wax ni moom ab buur la woon bu bàyyi nguur ga dugg ci jàkka ja di jàng alxuraan ak sikar, waaye dafa jeexitalu ci njàngale yi jóge ca bouddhiste, ñoom loolu lañ ko tuumaal. Daal di wax ni ku ñuy wax Rabiatul Adawiya moo jëkk a indi xalaatu ar rahba war rahba bi alxuraan indi, te mooy jaamu yàlla ngir amu xemeete mbaa jaamu yàlla ngir ragal ko. Ñoom ñu ne moo jëkk a indi xalaatu ni man mosuma jaamu yàlla ngir xemeem aljanna, mosuma koo jaamu ngir ragal sawara, waaye li ma koy jaamu lépp sopp koo tax. Ñu ne dafa jeexitalu ci njàngale yi nasaraan yi daan jàngale. Ñu ne loolu ba tey xalaat la bu bàyyi ko feneen, waaye dëkkul ci diine. Tasawuf gu mujj gii nga xam ne dañoo wax ne dafa yàqu moom, tasawuf ñetteelu tasawuf bi ñu wax ne mooy tasawuf bu yàqu bi. Ñu ne tasawuf dafa weesu léegi doon ak jaamu yàlla képp ak dëddu àdduna, waaye dafa mujj mu doon ay programme yi jotaay sikar ak ñu programme ko mu doon ak cër ko taalibe, ñu programme ci ñu programme ci xaqiida xolol, te mooy ñuy dem ba gëm ni seen jëmm ak jëmm yàlla dafa doon benn, dañoo jaxasoo ak moom. Léegi ñu wax ne loolu dañ ko jeexitaloo ca Inde ba tey, daal di wax ne ñoom buñ mësaan di sàkkoo ak njabar nii, dañuy wax ni nit ki bala moo am àgg ci taxe dëgg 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 day dem ba dootu xàmmeeti kaani ak suukar. Ñu ne am na martaba bu ñu daan sàkk bu ñuy wax narfaana. Narfaana bu ñu koy firi ci arab dañuy wax mooy as-saadatul xuswa. Ñu ne nit ki bala moo am as-saadatul xuswa dafay dem ba dootu xàmmeeti kaani ak suukar. Ñu ne fanaa u gii ahlu tasawuf di wax, ñu ne ci narfaana yooyu lañ ko jël, daal ne léegi dañoo tarfat dara wéru ci loolu ndax jóge ci alxuraan, loolu lañ leen tuumaal. Daal ci indi ni ku mel ni Xallaaj da daan dem ba wone ni moom mooy yàlla, anal xaqu wal xaqu ana, daana ko wax, ak di wax ne subhaani maa a'zama sa'ni, Subhaani ma a'zama sha'ni. Ku mel ni Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi dem na ba ni moom daana wax ni nit ki bu taxawee sax naan laa ilaha illallah mi ngi bokkaal, ndax dafa bàyyi xel ci ni am na leneen lu am lu mu jubloo dàq te dara amut lu dul Yàlla. Wahdatul wujud boobu mu woote, ñu ni tasawuf foofu ab yàqu-yàqu la bu fi dugg boo xamante ni léegi buñ koy bañ foofu lañ ko teg. Loolu ba tey dañ koy wax. Muhyiddin daana wax ni al abdu xaqun wa rabbu xaqun, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in xultu abdun fa zaaka mayitun aw xultu rabbun anna yukallaf. Mun léegi jaam bi dëgg la, Yàlla dëgg la, kan kon kan mooy mukallaf ak kan mooy mukallif, kan mooy tege ak kan la ñuy teg? Su ma nee jaam bi la ñuy teg, kooku attanu dara ndax day dee. Su ma nee Yàlla la ñuy teg, ana moo nes koy tege dara? Moom léegi foofu àggoon na fi ci wax. Léegi ci xarnu juróom benn ak juróom-ñaar, ci xarnu siècle sixième ak septième bi, ci la turuxu suufi yi feeñ, lu mel ni alqadiriya mi ngi feeñ ci loxol si Abdul Xaadir Jilaan. Ñoom ñi ngi gënoon a melowoo ci bari bari lu ñuy sikkar baatub laa ilaha illallah. Léegi arrafaiya ñu ngi koy askanale Ahmad ibnu Abil Hasan arrafai. Ñoom li ñu gënoon ràññi ko mooy di fab ay paaka di ko jam seen bopp, ak di lekk sawara, ak di fab ay jaan di ko wan. Am na tariix bu ñuy wax as-Sahrawardiya, mi ngi askanoo ci Abu Hafs as-Sahrawardi. Léegi Achadali ñu askanale ko ci Abul Hasan Achadali. Al Mawlawiya benn tariixa la boo xam ne tariixa farisiya la, Jalaluddin ar-Rumi moo ko sos. Ñu gën leen a xam ci tariixatu ad-Darawish, ñoom dañuy fecc. Al Badawiya ñu askanale ko ci Abul Hasan Abul Abbas Ahmad al Badawi. Ci mujjug 12e siècle, mooy fukkeelu xarnu ak ñaar, ci la tariixa tijaaniya feeñ, Cheikh Ahmad At-Tijaani moo ko génne. Waaye mu mel ni kon bu ñu déggee tasawuf ak lañ ca wax ak yàqu-yàqu yi ca am, ñu xam la ko sosoon, xamit ña koy weddi fañ teg weddi ga ak yàqu-yàqu ya ñu wax ni moo tax ñuy weddi tasawuf. Ci biir xam guñ xam loolu, war nañ cee mën a xamee woote bi Cheikh Ahmad Bamba woote. Ndax sëñ Modou Gallo lay natt li ni mu ne dafa mas a ñëw kër sëñ Modou Moustapha. Bi mu waxee bëkk néegi ni ko boo demee ne ko sëñ Modou Fati moo koy nuyu. Léegi bëkk ne kooko yaakaar dem ni ko sëñ Modou Fati Xari moo lay nuyu. Nee na bi ma ñëwee, sëñ Modou Moustapha ni ma xanaa du yow lay wax sëñ Modou Fati Xari, yow moom da xanaa xamu ko, xamu la. Mu mel ni kon nit ki bu xamee nangam bu wér a wér du ko jaawaleeg leneen. Day mel ni saa boo fabee woote bi Sëriñ Tuubaa doon woote, jaawale ko ak njaxasaan ya wérut, da nga desee xam njaxasaan ya mbaa nga desee xam yoon sax xamee. Mu mel ni kon la ñuy dale ci kaw tasawuf, bu ñu ko xamee léegi loolu képp mën nañ cee sukkandiku pour xam li Sëriñ Tuubaa woote woon. Léegi da ngay jël loolu xool ni loolu ko ba xam benn lañu wala duñ benn, loolu rek leen da ngay jël lañ wax ni ñoom foofu la tasawuf yàqoo, nga jël yàqu-yàqu yooyu indi ko ci woote sëriñ bi xaqiiqa nga nattale leen xool ba xam moom la wala du. Kon woote Cheikhul Khadim, ñun bu nit ñëwoon ni léegi Serigne Touba ab soofi yu la, kee dikk ni Serigne Touba ab sunni yu la, ana luñ koy tontu, ana lu ñuy tontu? Man ci sama fànn bopp, man dama leen naan yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg. Saa bu ci ñaari nit werante ba ak si man dama leen naan kilaakuma alal xaq, yéen ñaar ñëpp wax ngeen dëgg. Ndax lu ko waral muy dara la luñ lu am ñaari tur. Nit war naa mën a am ñetti tur, ñeenti tur, nit dana am ba fukki tur. Kon bu amee ñaari tur war su caa mën a xuloo ko xeex, war naa mën a nekk. Soo fa yoon la ñun dëgg la, kii dikk ni sunni la ñun dëgg la. Léegi nag soofi yu mooy lan? Am na kuñ ko laaj, mu ne leen laysa tasawufa lubsu suufi tarqauhu wala bukaauka in ganna almugannuuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun wala tiraabun ka an qad sirta majnuuna. Daal ni bali tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatbaa alxaqa walqur'ana wa diina. Kooku dañu tasawuf du sol ay mbubb yuñ dabb daal. Tasawuf tekkiwul ñuy jàng ngay yuuxu waa ngay jooy. Tasawuf tekkiwul toog di fecc. Tasawuf tekkiwul teg ay ñam lekk ba regg naan ba mën a jaaxaan naan Sëñ Tuubaa amul morom. Tasawuf mooy nga sell, ñàkk ay nëx-nëx, topp alquran, topp dëgg, topp diine. Loolu mooy tasawuf. Kon Sëriñ Tuubaa woote na jëm ci Yàlla ci ñaari mbir, ci xam ak jëfe. Xam ak jëfe googu moom la tubaab yi tuddee théorie ak pratique, moom la ñuy tuddee ak tatbiq wa nadari, ak nadari wa tatbiq. Moom mu tuddee ko al ilm wal amal. Bi mu koy wootee, woote nu gaaral la, mooy day ñëw rek wan la lii li ci nekk ci ay njëriñ. Ni mu ko waxee mooy al ilm wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yatlubaani fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. Dikk rek ne xam-xam ak jëfe ñaari wurus lañ, ay gànjar.
Yoo xam ni mën nga ciy jënd yiwu alaaxira, mën cee jënd yiwu àdduna. Daal ni kon nag na nga ci farlu te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk bu ci war a dugg. Woote na ci ñu sax ci sunna. Sunna nee na wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Mooy bul ëppal, bul yeesal, na nga fexe ba digg doomu ci kaw sunna. Sëriñ Tuubaa woote na dëppoo ak yonente bi ci lu mën a doon, dëppoo ak moom, bañ a wut jóg moom ci dara. Wax na ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama jubluwaay ci lu mën a doon, lu mu bañ rek bañ naa ko. Woo ñi aju ci moom ci ñu bàyyi lépp lu araam ak luñ ci bëgg lu lënt. Wasaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla muslim. Sëriñ Tuubaa woote na jafandu ci alquran, jàng ko ak jëfe ko. Am na fu mu wax ne diine kitaabul Mustafa laa xayru, sama diine mooy alquran ji, du leneen. Fii mu digal fi murid yi ñu fonk njàngum alquran ni kullu muridin bi yeloosu fal yu dem tilaawatan li xayri zikrin xadrusi. Sëriñ Tuubaa andi na ahlu tasawuf niñ firee tasawuf. Tasawuf ñoom damaa wax ni tasawuf soofu yóbbu tuddewul boppam soofu yow, dafa am melokaan boobu mel ñu di ko ko waay, ñu dem ba jikko jooja mu jikko woon, ku ko jikko woon ñu wooye la ab soofu. Léegi nag ahlu tasawuf ñi koy dund ñu di leen wooye ahlu tasawuf, ñoom nan lañ firee tasawuf? Mu dikk ni Imam Xasali lan la wax ci tasawuf? Ama tasawufu fa fardu ayni la dal Xasali. Daal ni arkaanuhu naarifu minha sab'a: sumtan wa juuan wa ijtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa uslatan wa istiqaamatan. Léegi juróom-ñaari mbir yooyu la Imam Xasali wax ni ponki tasawuf li ci jëkk mooy loolu. Jëkk ci Cheikh Abdou Xaadir Jilaani lu mu wax ci tasawuf? Wa qaala cheikhuna al imaamu al jili laa zaala za ridan wa za tabjili. Wax na ni inna tasawufa ala bunyaani arkaanu mabnaahu ala samaani saxal xalili wa rida isxaaqa wa sabri ayuba alladi qad faaqa isharatun li zakariya kada gurbatu yaxya suufu musa faxuda siyahatu bni maryamin wa faqru sayidina almahmudi ni'mal barru. Cheikh Abdou Xaadir Jilaani wax ni tasawuf tabax la boo xam ne ci ñi juróom-ñetti keno ci la tabaxu. Daal ni juróom-ñetti keno yi da ngay tabe tabe gu mel ne tabe Seydina Ibrahima, nangu dogalub Yàlla mel Seydina Isaaxa, mën a muñ ba mel ne Ayyuba, junj gu mel ne junj Sakariya gi. Mas naa ko laaj sëriñ ak ñu ne ko damaa xamul ishaara googu lu ñu ci war a jublu. Mu ne ma ishaara googu kinaaya la ci bari looy tudd Yàlla. Daal di andi aaya boobu yi alquran waxe nettale mbirum Sakariya, muy salaasata ayaamin illa ramsan jooju, ñetti fan yoo xam da nga koy am doo def lu dul junj, nga xam ne nit ñi junj ngay wax ak ñoom. Mu ne ma kinaaya la ci bari looy sikar ba doo am jot di wax ak nit ñi lu bari. Kon mooy ishaara googu. Mu ni loolu benn ci ponk ci suuf. Xurbatu Yaxya, tumuranke Yaxya gi ba tey moom ci jëm bopp moo ko waxoon moom Sëñ Abibu. Mu ne ma léegi loolu Yaxya ab yonent la, noonu yi dàq nañu ko ba mu àgg ci ak garab, ni garab gi xaral, garab gi xar mu dugg ci biir. Ba ñëwee ba agsi ci garab gi gisuñ ko, seytaane tàbbal ci seen xel ni leen da ngeen di riis garab gi. Garab gi bañ ko tàmbalee riis ba agsi ci bopp bi, ba mu bëggee wonk, Yàlla yabal Jibril ni ko wonk képp bu ko defee danaa far turam ci diiwaanu yonente yi. Léegi muñ gëm muñ ba lépp jàll, tumuraanke gu toll noonu soof yu bi daf koy nangu. Soofu Moussa mooy Moussa bi daan sol daray xar ngir ñagasal ab dundam. Siyaaxatu ni Mariama mooy Isa Mariama amul jabar, amul doom, amul kër, amul fenn fu mu nekk, daan yendoo ndox, yendoo woor, fu ko guddi jotee moo fanaan naafil, fu mu àgg waar leen buñ gëmee Yàlla mu jàll. Léegi loolu ci ponk ci suuf la bokk. Wa faqru Sayyidina Mahmud, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñàkkoon na ba àgg ci ñëw ci ab teen ni leen naa leen di jukkil te baag bu ma génnee ngeen jox ma nangami doomi tàndarma. Nga xam ne bëgg dund boppam bu mu def ci biiram àggoon na foofu moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoo moom si Abdou Khadre dafa wax ne tasawuf yii ñoo ko sos, ñooy kenn yi nga xam ne ci kawam ci lañuy tabax tasawuf. Cheikh Ahmad Tidiane lu mu wax ci tasawuf? Wa qaala cheikhuna Rida Tijaani laa zaala bayna al qawmi kal marjaani. Wax na ne inna tasawufa huwa imtisaalu amri alladi daama lahu al-jalaal mahajtina bi kulli ma anhu naha fi zahirin wa batin aduna. Moom da ko gàttal ne tasawuf mooy lépp lu Yàlla digle nga def ko, lépp lu borom xam-xam yi tere nga bàyyi. Min haysu yarda huwa jalla wa ala, di xool nag lay gërëm loo Yàlla tey bañ a xool la lay gërëm loo yow. Min haysu yarda huwa jalla wa ala la haysu tarda anta fafham waqila. Moom bi mu demee bay firi tasawuf moom dañu wal xaasilu soofiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Li am mooy ab soofi yu boroom xam-xam lay doon bu jëfe xam-xamam te jëngul.
Fasaara saafiyan min al akdaar. Bon lu ne mën nañ koo xëpp ci kaw, waaye boo wàqi woon ba gas ci suuf, suuf su rafet ngay gis. Suuf yóbbi kaw gi loo mën a gis ci kaw, xol bu set wecc ci ngay fekk ci biir. Moom neen daal noonu la leerale ni loolu mooy tasawuf. Tasawuf nag mu ni suuf nag yata'uha al karim wal laim wal barru wal xaasi wa rastadimu. Suuf yóbbu yi dafa war a mel ni suuf, ku baax ak ku bon dana ko dëgg, kuy topp Yàlla ak kuy mooy Yàlla dana ko dëgg, waaye fam ne woon tekk fam naan tekk. Suuf yóbbu it melokaan wi mu war a yor nii mooy daanaka du xàmmee nit ku baax ku bon, day mel rek benn melokaan, li muy def lépp Yàlla tax. Dafa mel ni bayit yooyu dafa melal jëmmi sëñ bi, daf ko foto. Léegi ñu gis mu défendre tasawuf, ndax dikk na ni qultu fa jiilu da zamani jahilu ilma tasawufin fa xayran ahmalo. Mu ni jamono jii nu toll nit ñi dañoo umpale tasawuf, waaye nag neenal nañu yiw bu rëy. Is jahilu bi kawnihi sabila li hadratillahi fa xaaboo jira. Mu ni réere nañu ni tasawuf mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Mu ni maas gu perte ngi nii. Wa jahilu bi kawnihi xayral zuxar yawma taxaabuni idal hawlu xadar. Réere nañ ni tasawuf mooy ngën ji ndenciteef buñ demee ba àgg ci tiit yépp teew. Ba mu demee ba ci mujj la ne wax na ni fa kullu man yaduumu za inkaari bihi mada dahri bilas dijaari fa innahu yamuutu bil israari. Képp ku continuer di ko weddi da nga dee ci nuuru ci bakkaar yu mag, xalal kabaa'iri bi ahli bari. Kon léegi foofu kon mel na ni défendre na fi tasawuf bu wér. Waaye nag ci bayit yooyu nan gëstu nag ci histoire Serigne Touba ci njëlbeen gi ba ca mujj, ñu xool ba xam ak xool ci ay mbindam ak yam daan dénkaane ak yam daan wone ba xam ndax tasawuf gi Serigne Touba di woote mooy tasawuf ga Xallaaj doon woote ba àgg ci anal xaq wal xaqu ana, ndax tasawuf boobu la, ndax tasawufu Serigne Touba mooy ga Xallaaj daan woote ba àgg ci subhaani maa a'zama sa'ni. Nañ xool histoire am ba xam benn lañ wala duñ benn. Nañ xool tasawufuk sëriñ bi muy woote ba xam mooy gi Muhyiddin Ibn Arabi daan woote ba wax ni wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wama allahu illa rahibun fil kanisati. Moom Muhyiddin nee na xaj bi Yàlla la, xinziir bi Yàlla la, ba ci labbe bi dem ba ca biir sawmaa ba muy jaamu Yàlla ni Yàlla jaam, moom ci boppam Yàlla la. Muhyiddin da daan wax ni léegi lépp Yàlla la, loolu Yàlla amut. Léegi jullit bi ca jàkka ja la mën a gis Yàlla, bàyyi leen ko mu dem ci jàkka ja. Chrétien bi ca église ba la ko mën a gis, bàyyi leen ko mu dem ca église ba. Indien bi jaamu aw nag ca nag ba la gisee Yàlla, bàyyi leen ko mu dem ca nag wa, ndax loolu Yàlla amut, moom loolu la gëmoon. Waaye nañ xool tasawufu Serigne Touba bi muy defaan, ndax boobu la woon de. Ndax Serigne Touba raxba war raxba xemeem ak ragal Yàlla gi nga xam ne moom la Alquran tagg wax ni yad'una rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnahum yunfiqun, ndax mas nañoo gis fenn fu mu ko neenale moom sëriñ? Buñ gëstoo ci histoire am ci njëlbéen ga ba ci mujj, danañ gis ne tasawuf bi mu woote mooy tasawuf bi di ñuy weddi tasawuf reconnaître, mooy tasawuf bu wéeru ci Alquran ak sunna akub dëddu àdduna te lépp sàkk ngërëmu Yàlla képp tax nga di ko def. Gis nañu tasawuf sëriñ bi, tasawuf boobu yi ñuy weddi tasawuf di weddi gëm tasawuf boobu nga xam ne weddi tasawuf gëm nañ ko, loolee mooy ab tasawuf moom sëriñ bi. Nañ xool ak dëddoom àdduna ci histoire. Ginnaaw bu fi way juróom jógee Mamour Anta Sali, dañoo dajaloo ne ko léegi dañoo bëgg fi sa baay taxawe woon féete fi boor bi nga féete ko fi. Waaye sëriñ bi wax nañu woy yii booba la ko wax, muy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin, ndax da leen ni sama xalima gi rus naa di ko yëkkati jëme ko ci kenn ku dul Yàlla mbaa yonent ba ñëpp jàpp ndaa dof, ndax mi ngi mel ni pouvoir bu réerée rek wut si la te yow yoroo ñaar dërëm nga dégagé pouvoir ba mu dem. Waaye mu teg ca mu tontu leen ni xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al ilmi wa diin. Wax na ci biir ba ni in kuntu daa xasanin aw kuntu daa waqarin daawtu dal ayni qabla raay wa shin. Saa bu ma amee lu ma ragal mbaa ma am lu ma xeemeem, Yàlla lay wax. Kon tasawufu doyloo Yàlla bu wér a wér ci la nekkoon. Tasawufuk Sëriñ Tuubaa du tasawufuk li ñuy tuddee ashatahaatu sofiya, mooy dem ba li ngay wax teyoo. Moom dafa wax ne lam yanhuni kufrun wala fisqun wala shirkun wala maa yajlubu taqawula. Du ma ab yéefar, du ma faasiq, du ma ab dof buy jabatu, lu ma wax rek xel mu rafet laa ca am. Wax na ni lahu xitaabiya walan aqula illa alladi xaqan bada maqula.
Yàlla laay waxal te du wax lu dul dëgg te xel dana ko nangu. Waaw, kooku kon tasawufam googu bokkut ak tasawufu ga tax ñay weddi tasawuf di ko weddi, ndax xool nañ gis ñu ko ci benn. Du tasawufu labbe bu dem ba ca àll bi mu beru fa, du jaxasoog nit ñi, duñ jaxasoog moom, déedéet. Sëriñ bi bi muy bëgg a dem ci géej gi dénk borom daaru njaboot gi, séddale boobu sëriñ bi dafa leeral ni Maam Thierno ci boppam moo programme loolu, moo programme féetewoo njàngaleem xam-xam moom ci jëm boppam, njàngaleem alxuraan yi muy gone yi ci toll mu féetale leen Sëriñ Ndaam Abdourahmane, ñii tarbiya mu boole leen ak Sëriñ Mandumbe. Loolu programme Maam Thierno. Kon te léppam mu teg ko ci ndigali Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi du ab nit ku dem ba ci àll ba mu beru fa di jaam Yàlla jëfewul ni ñu dara. Kon la ñuy weddee ab soof yooyu ni dafa bàyyi àdduna, yënguwul ci dara, nanguwul ci liggéey. Léegi kuy wax tasawuf bu mel noonu na nga ci kacce sëriñ bi ak ko goote. Sëriñ bi ci jihaad, ndax mas naa jihaad mbaa mas na ko woote, ndax mas naa bàyyi xel ni dañoo war a jóg pour xeex ak yéefar yi, ndax loolu mas na ko bàyyi xel, loolu dañ ko war a jàng. Sëriñ bi dafa amoon ay jamono ku ñuy wax Ahmadou Seexu jóge ci booru Jolof ñëw ni day xeex si ak buuri Kajoor. Ay jullit lañ waaye mun di leen di xeex ak ñoom, dugal leen ci diine. Ba mu xeex ak ñoom, ñoom buuri Kajoor yi dañoo mujj dem ci tubaab yi, tubaab yi jàppale leen. Bañ leen jàppalee ñu rey Ahmadou Seexu. Bañ ko reyee, bagage yañ ci jële woon, Mamour Anta Sali la mu daan wax ay taalibeem mooy lii dëgganut ndax alali jullit la, Ahmadou Seexu ab jullit la. Am ci boroom xam-xam yi ñoo xam dañoo waxoon ne alal ji dagan na, mënees na ko lekk. Ci biir loolu am ku ñuy wax Ibrahima Codé Diop, koo xam ne mbokkum Lat Joor la, jógee ca Lat Joor ñëw jébbalu ci sëriñ bi. Li ñëw jébbalu ci sëriñ bi, li ko sëriñ bi jëkk a digal mooy lépp loo jële woon ci alali Ahmadou Seexu demal delloo ko ndax lewut. Ba mu demee ni leen ko bëcc ni leen alal ji baaxul nag, ñu ne Lat Joor kii nag ni ngi lay dinga tey sa borom xam-xam lii àtte ba noppi mu ne du dëgg, tey gone gu tuuti, loolu war nga koo lijjanti. Ci biir loolu ñu Lat Joor yónnee di woolu sëriñ bi, bëgg mu lijjanti ko moom borom xam-xam yooyu. Sëriñ bi gàntal ni alxuraan ni xam-xam des koy seeti waaye du seete. Ci biir loolu Lat Joor ba mu waxee ñu ne ko kii di laa bëgg a woyofal, kon léegi war ngaa sàkk ci moom pexe. Ba xelam dem ci bëgg a sàkk ci sëriñ pexe, waaye bi mu demee ba bëgg a sàkk ci sëriñ pexe, Yàlla natt ko am lu gën a rëy lam doon lijjanti lu ni këpp ci kawam, ndax digganteem ak tubaab bi dafa am problème. Bi mu amee problème mu génn dem làqatu ji Saloum. Ba mu demee Saloum doomi Maba la fa fekk. Ba mu demee ña ca des foofa xat ci ñoom lool. Ba mu xatee ñim àndaloon ci seen jëm bopp ñoo ko ne nañ dellu Kajoor, benn da ngay jàmmoo ak tubaab bi mbaa nga xeex ak ñoom. Lat Joor mënta dellu si, bi mu mënta dellu si am na jarbaatam bu mu àndaloon ñu di ko wax Samba Lawbe. Samba Lawbe ak jarbaat Lat Joor. Samba Lawbe moomee moom lañ takkatoon ni ko yow nañ dellu, sa nijaay bu dellu si moo xam léegi. Daal di takkatoo ñëw Kajoor. Bi ñëwee moom mu jàmmoo ak tubaab bi, waa Kajoor jaayante ak moom, Lat Joor am problème. Problème bi mu ko amee jógee fa ñëw Kajoor, bi mu bëggee dugg ci tubaab yi ni ko doo fi dugg. Mu jógee fi di wër ci diggante Kajoor ak Jolof ak fa ni mu wër. Ginnaaw bi dafa ñëw ci sëriñ bi ci boppam. Bi ñëw ci sëriñ bi ni ko yow képp laa gis ci koo xam ni tëqoo ci takk-takk yi àdduna yi, ma bëgg laa laaj xalaat. Léegi sama waa kër dañ maa wor ndax ñi ngi dem jàppalante ak Samba Lawbe. Léegi nu may def? Ndax damay dem ba ca àll ba mu wut fa ñu ma jàppale ma xeex tubaab yi, wala damay wut ci réew mi ñoo xam dañ ma jàppale fa ma xeex ñoom? Sëñ bi ne ko bu fekkee xalaat képp nga may laaj, li ma lay jox xalaat mooy adduna bu la dëddoo, lay sama xalaat ci adduna mu la dëdd mooy nga dëddu ko. Ne ko ginnaaw dëdd na la, la cay sama xalaat mooy nga dëdd ko. Te état bu bees bii muy état France, ginnaaw léegi état buy door a ñëw la, te doole ji mu yor Yàlla mi ko fi indi képp ko mën a dëpp, nga bàyyi leen ak seen mbir. Ne ko bu ma la nee adduna bu la dëdd na nga ko dëdd nag, na nga xam ne sa waa kër yi bopp ñii ak sa nguuru bopp gee ci adduna la bokk, da nga ko war a dëdd. Te mën naa laa warlul ni it bu fekkee ne léegi bàyyi nga ñii nga àndal ñoom ñëpp ñu dem, nga wocc ngànnaay yi, fas yi nga wocc ko ñu dem, nga des fi yow képp, warlul naa leen da nga am lu gën sa diggante ak sa borom. Tey problème, jafe-jafe yi àdduna yi da nga ci mucc ak njàqare. Lii la sëriñ bi wax Lat Joor, nga xam ne ak dëddu àdduna kon bu yàgg la nekkoon ci moom. Lat Joor tontu ko ni ko lii nga wax xam naa ne mooy dëgg, waaye nag jafe na ci ku mel ni man ma jekki-jekki rek àdduna ni ma ko jëlee woon ni ko yël bandi wàcc ko. Waaye nag léegi dinaa war loolu yow sama diggante yow, dootuma la laajee ci lu dul lu jëm ci lu may jëriñ ëllëg. Daal ni ko dama bëgg nga dimbale ma kon ci tur Yàlla wu may wér wu may sikkar ak sa mbubum bopp ba su ma dee ñu sàngi ma ko. Sëñ bi jox ko listixaar gu mu taalifoon ci jamono yooya, yëkkati mbubum bopp mi jox ko. Nii Lat Joor dikkee, noonu la Alburi ñëwee jógee Jolof, ñëw ni ko dama bëggoon nga jàppale ma ñu jihaad ak tubaab yi taxawal république islamique. Sëñ bi tontu ko lu mel ni la mu tontu woon Lat Joor.
Dolli ca ni ko ni ma leen gisee ci ñi ngeen di waaj a xeexal, yéen a ngi mel ni ku fab am xar di ko duufal ngir bëgg bu ngeen àggee ci bésub xare ni moom ngeen di xare. Maanaam li ngeen di waajal nii di bëgg ne da ngeen a bëgg a xeex tubaab, soriwul ne kuy duufal am xar ngir ne da ngeen koy waajal bésu xare. Ni leen ñii doole lañ joo xam ne Yàlla képp moo leen ko mën a andi. Kon foofu la xalaat nekkoon naka jekk. Biñ demee ba ci mujj, tubaab yi ger nañ ko ci ni ko léegi jàpp nañ ne bëgg na pouvoir, ñu ne ko dañoo bëgg Afrique gi gépp ñu signé la, yow képp nga sañ fee woote affaire diine, keneen ko ko fi woote ñu jàpp la. Sëriñ bi waxtaan na ci ak lenn ci nit ñi, kooku ni ko loolu kay rafet na. Sëñ bi ne ko man de gisewuma ni nga gise, man damaa jàpp ne dañu ma doon xeex ngir diine, léegi dañu maa bëgg a jël di ma xeexee diine, ba tax nanguwut loolu. Bañ ko sonalee mu ni leen ñi képp kuy wax laa ilaha illa Muhammadu rasulullah ci sama waa kër nga bokk, amu fi sama waa kër yi bopp yu may ber. Kon ak dëddu àdduna foofu leer na. Sig mu jëm tubaab bi ñëw na di ko leb, ni ko damaa bëgg nga lebal ma mat 5000, ndax sama kilifa ga nekk France dafay war a ñëw, léegi ma bëgg koo ganal te ma bëgg nag boo ma ci jàppalee, kooku kilifa la, danañ def ak woyefal sa diggante ak tubaab bi. Sëñ bi ni ko boo amee aajo wax ko, waaye man sama aajo Yàlla moo ko am man ko te lijjanti na ma ko ba noppi. Loolu la ko ci tege ni ko boo amee aajo waxal sa aajo rek te dem. Ginnaaw bañ ko woon Dakar yi ni ko suñu kilifa ga nekk France danoo jox ndigal ci ni nañ la woo ba nga ñëw ñu seet ñu laaj la loo bëgg ñu defal la ko. Dañ leen la ma bëgg amu leen ko mënu leen ko, Yàlla ma ko am man ko nag defal na ma ko ba noppi. Kon mës a jeng benn yoon jëm ci tubaab yi mbaa mu jeng jëm ci àdduna. Moom jihaad jamono bu ne ni nga ko jàppe woon ni nit ki dafa war a jihaad ak boppam door a jihaad ak nit ñi, comme ni mu waxee ci yonent bi ni jaahada nafsahu wa jaahada al wara. Daan digle it ni bu ngeen jógee ngir jihaad jiital leen ñeenti noonu, wa in firtumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi, jiital leen ñeenti. Daa ci teg ni wa hiya la amriya al jihaadu al akbar kama bihi anhum ataana al xabru, mooy nafsun wa dunyan summa shaytaanun lain hawan fa kulluha aduwwun la daal di wax ne kuy jihaad na nga jihaad ak sa bakkanu bopp, jihaad ak sa bànneexu bopp, jihaad ak adduna mii ba du la war, jihaad ak seytaan. Bañ ko tuumaalee ni dafa wut ay ngànnaay ngir bëgg a jihaad, lam ca tontu mooy fa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu, waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Léegi sama jihaad bi ci xam-xam la ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy tomb bi jëm ci woote bi sëriñ bi doon woote. Yàq-yàq yi nga xam nag ba woote bi jógee ba fii nu toll mi ngi jóg ànd ak moom, kon mooy tomb bi ñu bëgg a dugg léegi nii. Yàq-yàq yooyu nag da ci am yoo xam ne ci bitti la bàyyi ko, am ci yoo xam ne ci biir la juddoo. Wax nañ ni Cheikh Ibra Fall ba mu gisee Matlabul Fawzayni dañu ak ñag bi di xatt na lool, waaye nag ruur ci biir lay juddoo. Mu mel ni kon am na ruur mu bàyyi ko ca bitti, waaye am na ci ruur moo xam ne ci biir ñag bi la bàyyi ko. La jëkk ci ruur mi bàyyi ko ca bitti nag dara jiituwu ci tubaab yi ak seenu yàq, ndax tubaab yi biñ xasee sos seen nguur fii ci Sénégal lañ tàmbalee xool ba xam dana am lu koy contre ak lu koy yàqam jët. Ci lañ jànkonte ak buur yi ba not leen, xool kilifa yi ku mel ni Serigne Touba, ñu gis mbooloo mi dalaf dalaf wuti ko, ñu doon lijjanti ba xam ndax dana jéem a def la buur ya doon def xëccoo ñoom wala déet. Ci biir loolu am ñoo xam ni xaj na ay doon jëm ci moom, lu mu digle ñu def ko, kañaan dox seen diggante ak moom, ñu jaxase ko ak tubaab bi. Jaxase ba it weesuwul nit a fexe ba jël kaase Samba Lawbe dóor ko ci ab aw kayit, bind ca bataaxel wax buuru Ndar ne ko maag Samba Lawbe, man Samba Lawbe maa ngi lay xamal ne maag Ahmadou Bamba ñu ngi ñëw, léegi ñun bokkuñ ci ñi nga xam daa ngeen def nag ñoom ak nangam ak nangam. Te fekk kooku ba mu koy bind lam ci lu lépp ni mooy bëgg a fenk sëriñ bi ak tubaab bi. Ci loolu ci lañ ko woo mu ñëw, ñu exil ko, yóbbu ko Gànnaar, yóbbu ko Gabon. Loolu moo indi mu am juróom ñaari at ak nangam ca Gabon googu, muy wóolu di kuñ wóolu di ko ñu xaj na bëgg naa xëccoo ak ñoom. Mu mel ni noonu giñ noonu woote bi ak gàllankoor yi ñu daan def bari na lu mu yàq, bari na fu yoon wi waroon a àgg te yàq na ci lu bare bare bare. Biñ xoolee xool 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 jëfandikoo doole, doole sottiwut, ñu xupp sottiwut, dañoo mujj dugg ci di ko xemem loo. Xemem loo gi mooy loolu yi ma waxoon léegi, ak nag fab ak naafeq ak ko kéefar di ko dugal ci xeli nit ñi, te dara jiitu ci sos ay école. École yi ci jamono yi Sëriñ Tuubaa lañ ñëwoon ci sëñ bi ni ko réer gi dafa bari fii ci booru day sangu ak li ko wër, ñu bëgg a sos ay jàngukaayu tubaab. Buñ ko masaan wax sëñ bi du leen tontu. Bañ ko ca sonalee ba sonal ko ca, mu ni leen man ngeen maa wax ni ma yaa leen tere jàng, waaye yaa leen tere dégg li ñuy jàng di mënu leen maa ko yàlla. Tubaab bi ni ko waaw, mun koy boo leen bàyyi ñu jàng rek baax.
Murid yi bañ leen yebalee ba ñuy jàng, nanguwuñ saa dégg wenn araf. Tubaab bi moom na mu ko déggee woon mooy dafa jàpp ne daf leen influence ba nanguwuñ ko dégg, waaye fekk ne dañ koo gëm, fonk bëgg-bëggam ba lépp lu ñu xam ne bañ na ko ñu bañaale ko. Doon toon loo xam da leen di war leen influence mbaa dara. Léegi loolu moo jiitu ci yàq-yàq yi jóge ci bitti. Léegi jëfandikoo woon nañ doole, doole ja bàyyi nañ ko di jëfandikoo xel. Jëfandikoo bi ñuy jëfandikoo xel dara jiituwu ci ay jàngukaay yuñ sam di fab gone yi di seet lañ bëgg ñu leen ko jàng. Loolu murid bu ne na ko bàyyi xel, na bàyyi xel ñu ñëw ni dañuy jàngale ba xam li ñuy jàngal lan la, ndax arrangé nañu ci wàllu diine, ndax dana na arrangé ci wàllu pas-pas wala déet. Loolu murid bu ne war na ko bàyyi xel. Loolu ci gàttal. Bu dee nag yi nga xam ne dafa bàyyikoo ci biir, nga xam ne ay yàqu-yàqu la yooyu bàyyikoo ci biir, am na ci ñoo xam ni mbokk la mu añaan, am ci koo xam ne ab xarit la waaye dafa umpale, xarit bu réer, xarit bu dof. Loolu day am. Am na ci ñoo xam ne ci turuxu suuf yi lañu askanoo. Léegi gis mbooloo mi belaf belaf yi jëm ci moom, ñu añaane ko ko. Léegi nag di def seen yàq seen kem kattan, ndax xam ngeen ni ay jamono bu yàggutoo ni ab journaliste ñëw na fi jóge Kuwait, ba mu demee bind lu ñaaw lu ne mu wax ko ci Sëriñ Tuubaa, lu ñaaw lu ne mu wax ko ci jëmmi Sëriñ Abdou Lahad. Moom la Sëriñ Abdou Lahad doon waxe naan jëmmi Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal. Daal di wax ne ndax wax na ni biraasu man baarasa ni biraasu man yu baarisul muntax man baarasa man. Daal di Sëriñ Tuubaa kuy léew toog moom yaa ngi léew toog Yàlla, kon kenn waru koo xulool mbaa nga di ko xeexal. Daal di man sama jën bopp nag man fasuma yéene doon lenn lu dul taalibe Sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal ba mu koy fekk. Loolu ci yàq-yàq yi la bokk, te ña koy fab di ko jox ñooñu ñu koy bind ay mbokk la ñuy dëkk ñun ci biir réew mi. Mu mel ni kon ba ca des ci yàqu-yàqu yi mooy xarit bi nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi, waaye nag xamut li sëriñ bi doon woote lan la. Nga xam ne lim xam ci ak murit daal mooy man murit laa, sol sa mbubb di xadar xadar, waaye nag xamul li sëriñ bi woote, la muy bañ xamu ko. Kooku mën naa dem ba di def ay yàq-yàq yoo xam ne yàqu-yàqu ya ca biti sax a koy gën a woyof. Loolu ba tey nañ koy bàyyi xel bu baax. Waaye nag ginnaaw bu noonu yi ñëwee noonu ko ba jël ko pam pompee ko lu ñu def, léegi ñii doon ñoo xam ne dañ koo añaane nekk ci biir, ñee doon ñoo xam ne dañoo ñëw farak moom waaye umpale nañu woote bi ba tax ay yàqu-yàqu di jóge ci ñoom. Yan taxawaay la sëriñ bi taxaw ci ñoom? Bu dee noonu bële ma ngi ca taxawee ni afawtu anil a'daai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfahum. Ñooñu jéggal naa leen nag doxe ñoom, fayuwut ci zaahir, fayuwut ci baatin. Sëriñ bi diirub li muy nekk ci géej gi, mbind yi mu daan bind jihaad la woon, jihaad. Wax na ne jaahadtu bil xatti sinina wahdi man lam yakun muwahidan za juhdi bil xatti jaahadtu aduwallahi hasrata awaam bi zikrillahi min haami aysasin li aami kasasi wa xabila al jamia haama aksasi. Ba mu demee ba ca mujj xasida dafa wax ne léegi law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabai kullu kaafir in lam yatuubu lil ilahi xaafir. Su ma bàyyiwutoon bind mi ngir jubloo jihaad, ñoom ñëpp danañu dee ci mbas. Wax nañu ne diirub li muy ànd ak ñoom daanañ dem ci bërëb ay jafe-jafe yu bari di leen dikkal. Buñ ko laajee seen labbe yi, dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la bàyyi ko, bu li fekk jógewu fi du ngeen am jàmm. Waaye jihaad jooju sax dafa mujj bàyyi ko ngir ni jégal na leen. Daa ci teg ni laakin afawtu an jamihi nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi, jégal ñëpp. Léegi bu fekkee ñi nga xam ni dañoo bokk ak moom turuxu sofiya yi, taxawaay bi mu taxaw ci ñoom mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahum min aqtar. Kon kooku xëccoowut. Keneen ki nga xam ni féetewut ak benn tarixa tasawuf, waaye dafa féete ku dëkk Arabie Saoudite mbaa mu féete ku dëkk Algérie, ana nan la taxawee ci ñoom? Lam nu digal ci ñoom mooy wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa, bu képp ku ngeen gis muy wax baatu laa ilaha illa bu leen ko noonu. Kon ñun loolu lañu digal ci ñun. Léegi ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci biir ba noppi di yàq, ana nu mu leen jàppee? Nu mu leen jàppee mooy dañu Yàlla loolu pexey seytaane la. Wa min makaa'idi la'iini al-mujrimi lam ci teg mooy saddul muridina an ta'allum. Mooy léegi maanaam seytaane moo dox seen diggante xam lu ñàkk a xam képp moo tax ñuy def li ñuy def. Kon léegi taxaw na taxawaay bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawoon, muy allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamun. Kon loolu ci gàttal, buñ koy gàttal dañuy wax ne sëriñ bi ab wooteem bépp tënku na ci wajjahtu lillahi taala niyati wal qawla wal fi'la kaza kulliyati.
Sama yéene ak samay wax ak samay jëf lépp jëmale naa ko ci Yàlla. Loolu nag nit mënu koo fàggoo, moo tax mu tekke ni zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wala ilaha illa allah. Kon bu ñuy gàttal woote bi mooy jublu ci Yàlla. Na ngay jubloo ci Yàlla it mooy julli, woor, jàng alxuraan, sikar ak di xalaat, di wéet, di woo nit ñi, te boo leen di woo it nga teg ko ci maslaa ak dëddu àddina gu mat sëkk, ak ñàkk yër dara ci mbiri àddina ci njëlbeen ak ci mujj, ak lépp luy indi ay fitna nga moytu ko, ak di sàmmonte sàmmonte gu mat sëkk ba sa xel lekk lu lënt du ci tàbbi, waxuma nag di lekk alal nit ñi ci ay caaxaan. Laabal sa yaram, laabal sa xol, mucc ci kañaan akuk mbañeel akuk noonoo, nga xam ne dañuy dajale lépp ci aaya bi wax ne xusil afwa waamur bil urfi wa a'rid anil jaahiliina. Kon ma daaneele di sant Sëriñ Xalil mi woote jataay bi, di ko sant ci jamono bu ne yëngutu yi muy def ngir taxawal diine, di taalif len li mu taalif ko ci wolof, len li mu taalif ko ci arab, len li doon ay woy, len li doon ay wesar, lépp taxawal diine ak leeral yoonu Sëriñ Tuubaa képp tax ko jóg. Di sant mbooloo mi teew ci rafetu déglu gi, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex, defal nu ak dégg ak jëriñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru, kàddu yi am na solo lool, matale na it, ndax ku fekk koo xam ne bàyyi na xel bu baax a baax waxtaan wi ni mu ko tërale, tàmbalee ci li nga xam ne moom la ñuy dund lu mu doon ba noppi balees koo weddi, nga xam ne nit ki day xam li xew ba àggal ak lu ko indi. Loolu indi na ci ay jàngat bu baax a baax. Ci biir njàngat ma mel na ne man dar loolu su ma ci doon jële dar, la ma ciy jëkk a jële mooy nit ki war gi mu war a am ak way ci lim nekk. Dafa war a way ba nga xam ne du doon lu agsi rek man koo yóbbaale. Wan ñu it yaatu dënn ba nga xam ne loolu mu waxoon ci ay mbir yoo xam ne dafa nuru lu wuute te bokkul te tey benn. Loolu it nit ki war na am ak ubbiku ba nga xam ne ay tur du ko tënk ci mbir wala ay tur di ko ca dàq. Loolu mel na ne mënees na koo déggee ci biir wax ji. Bala may sori sax ci commentaire yooyu, dañuy jëkk a wax ne mbokk yi nga xam ne ñoo doon topp jataay bi, ku ci am ay mudaaxalaat yoo xam ne bëgg na ko def, mën naa yëglu. Su ko defee loolu it ñu tënk ko mu doon loo xam ne lu bañ a yàgg, comme ay boroomi xam-xam bari na ci jataay bi, ay 5 minute, 5 minute, ku ci am loo xam ne bëgg na koo indi joxe ko directement ka musaahama. Su fekkente ne laaj la, loolu it ba tey ubbi nañ ko, waaye moom ay kayit a ngi fii, kon képp ku ci am laaj mu bind ko, kayit yaa ngi ci taabal ji, na am mbokk mu ko joxe su fekkee am nañu koy laaj, ñoom it mën a bind ci laaj yooyu joxe ko, sëriñ bi tontu ci insha Allah. En attendant mbokk yi nga xam ne ñoo am ay musaahama, muy participation yoo xam ne war nañ ko def ci jotaay bi, su ko defee mën nañu yëglu ñu jikk tàbbal leen. Ci diggante boobu, sëriñ bi leeral yooyu mu indi lu mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax la, ndax nit ñaa ngi koy dund te duñ ko seetlu. Koo xam ne benn ngeen war a doon, lay dox seen diggante, boo ko xoolee du dara, li leen boole moo ëpp leen di taqale, ndax yéen a bokk seeni farata yépp yu sew a sew a sew ci loo xam ne du sunna ak bu sax ci ngëneel daanaka di taqale ay jullit ñuy dalante. Loolu lu mat a bàyyi xel la. War a dégg it njàngaleem sëriñ bii ñu nekk ci ak ronam, ndax koo xam ne la mu woote ci jëmmi boppam mooy nekk Abdullahi joo xam ne kenn nattablewu ko, nekk Xadimu Rasul ji kenn nattablewul, jël alquran def ko muy ab wéerukaayam, jël alquran def ko muy ab wéerukaayam, wax ne banaytu taati bi ittibaa'i bi zikri wa sunnati wal ijmaa'i. Kooku ku ne xam ne li mu woote mënees na koo dégg fu nekk. Ci biir bi mu ko wootee it ngir ubbil nit ñi ay bunt ba kenn du dégg lu lay dàqe ci biiram, ndax ni ko sëñ bi leerale woon, Ima yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci fiq, mu wax nam leen jàppe kenn ku nekk ci ñoom seen diggante, ba ci suyuxu suufiye yi nga xam ne buy waxanteeg ñoom ci jox leen orma, masaayix yi lay wax, sama sëriñ si, ngir di rafetal, di wax tawaalifa saadaat yi ujaddidu nafia. Bu demee bay bind, xamees na wala jàppees na ne ñu bari te ña ñooñee muy tudd di leen tudd du seen morom sax ci xam, moo leen raw, waaye day am orma ci di wax ne taalifi sama sang ya lay yeesal. Li mu wax léegi ci fa kullu wirdin, ku ne dégg na ko. Kon moom bàyyi woon na xel lool ci am njàngaleem ne képp ku ci jaar dana sori akuk tàqalikoo. Kon bàyyi woon na ko xel lool. Kon nag ñu nit nañ jéem a jaar ci yoon woowee, am dënn bu ubbiku ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi doon jàngalee. Comme laaj yaa ngi tàmbalee ñëw te defe naa it du ñàkk asaatisa yi toog ñu def ay mudaxal, defe naa sëriñ bi directement dañuy dugg ci laaj yi. Lu ñuy toppee sëriñ bi, damay laaj mandargam wàlli yu ak ñun lu ñuy toppee sëriñ bi. Kon jëmbut lu ñu booleeg sëriñ bi. Bismillah.
Mandargam waliyu, fan yii rek maa ngi koy tudd ni ne Cheikh Saadu Abihi dafa am ku ñëw ci moom ni ko ñun dañoo dégg kuy wax ñu naan wàlli wàlli wàlli, te ñun li ñu xam mooy xam-xam ak jafe xam-xam, waaye wàlli ñun mooy lan dëgg-dëgg? Cheikh Saadibu ni laysa alwaliyu alladi bil ilmi yastahiru wala alladi bi ulumi sirri yantasiru wala alladi yajmacu al amwala yaknisuha wala alladi siituhu fi lxalqi muntasiru bal alwaliyu alladi fi llahi gaaba an al akwaani ma lam yakun fi fi'lihi hadaru fa layluhu suwarun wa yawmuhu fikarun wa dahruhu ibarun wa wajhuhu xuraru. Mu ni waliyu du koo xam ni dafa siiwee xam-xam, du caagi ni foo seen ku siiwee xam-xam yépp di ko dem ñu borom xam-xam la nga ni kii waliyu la, déedéet, neen du ko. Wala alladi bi ulumi sirri yantasiru mooy du caagee ni nit ku mën a fab ab xaatim dog ko seet xam ne ilmu nujoom ba xam heure ba muy def nangam ak nangam ak résultat ya muy jeexital, du caagee ne loolu mooy ak wilaaya. Wala alladi bi ulumi sirri yantasiru wala alladi yajmahu al amwala yaknisuha mooy doonul koo xam ni du caagee ne nit saa bu bëree alal lu mu bëgg ci àdduna mu lijjanti ko la nga ni kii waliyu la, déedéet, loolu du ak wilaaya. Léegi kon mu ni waliyu du caagee ne bari alal, waliyu tekkiwul bayre, borom bayre ba tax ñu naan kii ni mu amee bayre fu mu nittali ñëpp xam ko ñu ne kooku mooy waliyu, déedéet. Mu ni waliyu balil waliyu alladi fillahi gaaba, waliyu mooy ku jax tàkk ci Yàlla won gannaaw mbindeef maa lam yakun fii fi'lihi hadar. Saa bu ñu gisee nit ki mu jax tàkk ci Yàlla won gannaaw mbindeef yi, li fekk gisuñ ci ay jëfam lu ñuy moytu rek, jàppal ni kooku waliyu la. Léegi guddeem yëpp alquran lay doon, saare alquran, bëccëgam yëpp fa layluhu suwar wa yawmuhu fikarun, bëccëgam yëpp it ay xalaat lay doon, wa dahruhu ibarun mooy lu ko romb ci jamono rek dana ci amee ibra, mooy dina am lu mu ca xalaat ak lu mu ca dégg. Wa wajhuhu xuraru, kanamam it day weex tàll ngir Yàlla jooju fees ab xolam del. Kon tontu loolu Cheikh Saadu Abi moo ko tontu woon ci wàll. Luñ toppee sëriñ bi leer na, ndax lañ ko toppee mooy Yàlla dafa yónni ay yonentam ngir bëgg ñu wax nit ñi ni leen moom képp lañ war a jaar. Sëriñ bi taxawaay ba yonente bi doon taxaw di wone yoonu Yàlla ca la nekk, moo dañ koo topp ngir mu won lu yoon. Bismillah.
Sëriñ bi, mbokk mi nee na day laaj, ah sëñ Basiru ña ngi laa tudd, kon moom mooy laaj ndax jàng philosophie dagan na.
Ñun de philosophie fii ci diine moom la ñuy tuddee ilmul kalaam. Ilmul kalaam nag ñaari pàcc la ci jullit yi xaaju, maanaam dañoo xaaju ñaari xaaj. Ñii ne ilmul kalaam mënu la ñàkk, am nañu jàpp sax ni farata la ngir dañ ña ko jëkk a sos, dañ koo sos ngir ne buñ gisee nit ku gëmut Yàlla ba boo ko nee xaala Allaahu du ko jàpp, boo ko nee xaala rasulullahi du ko jàpp, lay xel képp nga ko mën a jox. Kon lay xel yooyu dañ ko war a jëkk jàng jëkk ñuy daje kooki. Léegi kon boroom xam-xame diine yi daganal ilmul kalaam te mooy falsafa, foofu yi lañu ko teg. Dañ koo teg ci ne yéefar bi ci xel képp nga mën a wax ak moom, boo ko nee xaala Allaahu du ko gëm, boo ko nee xaala rasulullahi du ko gëm. Kon xel ma nga mën a werantee ak moom ba mu jàpp la ngay wax, loola waras na ko lijjanti te mooy ilmul kalaam. Kon am na ñu ne ilmul kalaam mënta ñàkk.
Am ñeneen ñu dikk nag xuus ca ba ne ilmul kalaam comme bokkul ci diine ji, ba xaw leen a takk fiir ñoom ñi koy jàng. Waaye loolu mooy ñaari xaaj yi nga xam ne boroom xam-xam yi xaaju nañu ko ci ilmul kalaam, mooy falsafa. Falsafa ñi ko daganal ci diine dañoo ñu wax ni war na ci diine, dañoo wax ni mënee su ko ñàkk jàng ngir ba ko yéefar ci moom képp mu mën a jaar rek moom. Ñenn ñi ne daganul ngir dafay mel ne da ngay indi leneen lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi wutoon. Kon loolu mooy ñaari wax yi ci boroom xam-xam yi wax. Bismillah.
Waaw, am na laaj bu dikk di mottali si ci laaj boobu, muy laaj ndax ku mel ne Muhyiddin moomu dañ koy limaale ci philosophe yi nga xam ne ab philosophe rek lay doon, wala day nekk nit koo xam ne ab suufi lay doon.
Day mel ni Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, day mel ni moom buñ koy wax dañuy wax ni ab suufi yu la, ab philosophie la, suufi yu la, philosophe la. Léegi Sëriñ Sam Mbay ku ko fonk la, waaye lim koy fonk fonk nag, maanaam am na ñoo xam ne nu mu ko fonke rek weddee nañu ko. Ndax ku mel ni Ibn Taymiya day wax ni Muhyiddin Ibn Arabi damaa jàppoon ni dañoo ëpp tawxiid ba dama ko mas a gëm comme ni ko ñëpp gëmee, daan yët ay téere, waaye nee na damaa dem ba am lu ma leer ci ne lii muy wax ku ko topp li fi yonent bi andiwoon lépp da nga ko dégg sànni, moo tax ma wedde ko. Loolu la Ibn Taymiya wax ci Muhyiddin Ibn Arabi. Ci biir loolu dégg naa Sëriñ Sambay, ndax moom léppam ci xam-xam la ko tegoon bu leer ni teg ko woon ci ay farfarloo, li muy gëm-gëm Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi, dégg naa ko mu wax ni Ibn Taymiya mi dàqoon a critiqué, mësul la critiqué Abdul Xaadir Jilaani, mësul la critiqué Abul Hasan Ash-Shadali, mësul la critiqué Al Haris Al Muhasibi. Daal ni ñam gënoon a critiqué mooy ku mel ni Muhyiddin Ibn Arabi ak Ash-Shibli ak Ibnu Sab'in ak ñu demee ni ñoom. Te ñooñu la mu leen critiqué seen expérience bopp la, maanaam gëmee na ci ne seen tajaari fi bopp yi ñu dugal ci biir mbir yi muy falsafa bañ ci dugal ci la leen Ibn Taymiya critiqué. Kon des na ci gëme ni moom ab suufi yu la, waaye nag dugg na ci domaine falsafa ba tax na ña koy wedd te ko ci falsafa boobu it daanaka jëriñoo taxaw di weranteeg ñoom baa ngi xuloo ko xeexal, daanaka du ko jox. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi moom it ni ko mbokk yépp defee, gannaaw bu mu ndokkeelee ci jataay bi ak waxtaan wi, maa ngi laaj salaatu ala nabi nan la ko ahlu tasawuf gise ak nan la gënee ci jëfandiku gi, maanaam ku koy jëfandiku ban xeetu jëfandiku yi moo ci gën ak lan moo ciy gis-gisu ahlu tasawuf. Kon ñaari laaj la. Bismillah.
Waaw, ñun de ahlu tasawuf ñëpp buñ ko waxee dañ koy tënk ci jëmmi sëriñ bi rek. Sëriñ Tuubaa nam gisee salaatu ala nabi ak nam ko jàppe, buñ ko waxee rek waxaale nañu ahlu tasawuf gépp. Moom sëriñ bi ci Masalikul Jinaan bi muy wax ci xeeti sikar yi, mi ngi tàmbalee ci leeral baatub laa ilaha illallah, indi basmala, indi hasbala, indi xeeti xawqala, indi yëpp lu ci ne mu wax ay njëriñam. Waaye bi mu ñëwee ba agsi ci julli ci yonente bi, dafa wax ne amma salaatuna ala nabi Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi ba'da adaa il fardi faltanta bihi. Moom bi mu agsee ci julli ci yonente bi dafa wax ne mooy li gën a rëy ci loolu jafandu ginnaaw boo defee farat. Daal ne xad nassa cheikhuna sanusiyu sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jasbihi l fata li qurbi l hibbi. Mu ni imam Sanusi bind na ni salaatu ala nabi doy na walis nit ki di am seyxul murabbi, ngir daf lay xëcc ba nga mën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te lu la jegeloo yonente bi doy na la walis seyxul murabbi. Kon loolu yii la sëriñ bi wax ci salaatu ala nabi.
Kii moom day laaj lan mooy dëgg-dëggi dëddu àddina ak nan lañ ko mën a xamee ci ne kii lim def ak dëddu la.
Dëddu àdduna ni ko sëriñ bi waxee mooy nga bañ koo jublu ci sa xol, mooy nga bañ a jublu àdduna ci sa xol. Sëriñ bi wala boog yonente bi sax moom lañ njëkk a wax ni ko ñun danañ gis ni nit ki day bëgg mbubb mu rafet ak dàll wu rafet. Yonente bi lam ca tegoon mooy inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Sëriñ Tuubaa bi ñu ko waxee ni ko ndax bëgg mbubb mu rafet ak dàll mu rafet ci ak bëgg àdduna la bokk, dafa wax ne loolu ci bëgg sa bopp la bokk, du bëgg àdduna. Ka bëgg àdduna dëgg lu mu def rek da koy lor, lu koy lor ci diineem lay doon. Kon àdduna mooy nga bañ koo tàbbal ci sa xol, dëdd ko. Léegi nag terewul nag nga war koo fàggu ni ñu ko war a fàggoo, te boo ko fàggoo nga delloo ko ci lu neex Yàlla. Loolu mooy dëddu àdduna gi ñu gën a taamu.
Jërëjëf. Kon ba tey am na beneen laaj bu agsi. Nee na damay laaj muuru gi jigéen ñi war a def, lu tax soññee bi tarul lool? Kon mel na ne jàpp jigéen ñi daal soññee su leen lool. Maa xamul nag loolu fépp la wala déet. Muuru gi jigéen ñi war a def, lu tax soññee bi tarul lool?
Bu dee wàllu muuraay ci jigéen ñi moom, dafa mel ni yàqu-yàqu yi ñu doon wax tam jóge ci colonialiste yi moo fi andi ñàkk a muuru jigéen. Ne Sénégal moom aada jiñ aada woo woon dafa dëppoo ak diine islam, mooy dañu daan muuru. Kon jigéen di ñàkk a muuru mbaa mu sol sol gu gàtt goo xam ne yaramam day feeñ, loolu ci bitti la jóge ñëw fi, muy ay yàqu-yàqu. Yàqu-yàqu yooyu nag dañoo toll ci ñàkk a tar googu muy laaj, lu mat a laaj la, ndax dañoo toll ci jotaay bii dañ fee toog ngir jàngat nu ñu war a def ba yàqu-yàqu yooyu doon yàq woote sëriñ bi ñu mën koo xeex. Ndax doonul sëriñ bi moom la mu daan digle moom ci jëmmi boppam mooy duumi alal xumuli wa tasatturi. Am na jigéen jum doon bindal aw ndénkaan, dañu ko na nga sax ci di nëbbu ak di muuru foo toll, wal taxfidi sawtaki dahran tuskari, tey suufeel sa kàddu. Kon jàngale yi sëñ bi jàngale woon mooy ñuy digle jigéen ñi muuru te di ko taral. Ñàkk gañ leen ko ñàkk digal mbaa ñàkk gañ ko ñàkk def, loolu ab yàqu-yàqu la bu jóge ci bitti te dañoo war a seet nu ñu ko defaree.
Waaw kay, mbokk mi doon laaj laaj boobu bindaat na ko, muy xaside yi li ñuy jàng te di ko baamu, ndax sëriñ bee ko defee noonu wala ndax mënees na koo jàng te deesu ko baamu?
Loolu am na ci yoo xam ne ndax lu mel ni njëlbeenu ko Wakaana Xaq nga xam ne sëriñ bi daf ko joxoon ay waa këri boppam ñu di ko jàng. Ba mu ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muminan yaada saman, sëñ bi moo leen daan digal ñu dolli ci azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaada saman, delluwaat baamtu ni azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaada saman. Kon iman, islam, ihsan jooju mu jubloo dugal, moom moo leen daan jox ndigalul ñi di ko baamtu, loolu sax na. Bu dee nag yeneen benn benn ci bayit yi nga xam ne jàngkat yi dañuy dem ba àgg ca di ko baamtu, mën naa am seenu njàng lañ jublu, dañoo jubloo neexantal ba tax ñu di ko baamtu. Loolu moom loolu laa yaakaar ne lu ci ëpp na lay demee, waaye lii moom sax na ni sëriñ bi moo daan digal jigéen ñi ñu baamtoo ko mu'minan, buñ noppee ni musliman, buñ noppee ni muhsinan. Léegi nag bindkat yi am na ci ñoo xam dañ ko jël ca loola di ko far di ko bind.
Kon dafa mel ne dañuy jégalu ci li des ci laaj yi, ndax gis nañ ne ñi war a intervenir bari na te it waxtu wi mi ngi dem. Su ko defee kon ñu jégalu ci li des ci laaj yi, ndax yooyu it yu am solo lay doon. Mbokk yi waxoon nañ ne su mënee bañ di ëpp 5 minute, ndax mbokk yi bari nañ ci. Kon dañu njëkk a jébbal kàddu gi Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke mu indi ay setloom ci waxtaan wi. Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa bihi nastain wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ñu ngi tàmbalee suñuy wax ci turu Yàlla, di sakku ci moom ndimbal te di ko seedeel ne ñu ngi tàmbali suñuy kàddu di sant suñu boroom tey sàkku ci moom ndimbal, di ko xamal ne kattan ak pexe moom dong moo ko moom. Balaa may dugg ci waxtaan wi, damay njëkk sant Sëriñ Basiiru Mbàkke. Rafetlu nan waxtaan wi, am na solo lool. Ñoo ngi ñaan suñu boroom fayal ñu ko ngën ji fay, yokk xam-xamam, guddal aw fanam ba jataay yi mu mën ko di baril. Te ñaan Yàlla may ñu ak dégg ak topp ba lépp lu ñu fi dégge ñi mën koo jëfe. Sama mudaaxala nag fi muy jëm mooy ci noon yi nga xam ne moom la Sëriñ Bachiru tudd, noon yi nga xam ne ñoom la sëñ bi doon jànkoonteel, ndax dafa tudd ay xaaj, ay noon yu bari, noon yoo xam ne yenn noon yi noonu biir la, yi ci def noon yi ci biti. Noonu biir yi itam tudd na ci noon yoo xam ne ak.
Ñaan ak xol bu lëndëm ak xol bu soxar moo ko waral. Tudd na noon bi nga xam ne ab xarit la, waaye dafa umpule, dafa réer maanaam. Jàpp naa ne nag noon boobu moo gën a danger noon bi nga xam ne ab xarit la, waaye ay jëfam da ko tegul ci xam-xam. Ndax xam-xam ak cofeel dafa nekk ñaar yoo xam ne benn dafa munta dem bàyyi moroom ji. Ndax xam-xam mooy tax jëf ji ngay jëf tegu ci yoon. Cofeel ji nag mooy tax nit ki jëf, ndax bala moo jëf dara day am ci jëf ja cofeel. Cofeel ga mooy tax coono bum ca def du ko yëg. Kon noon bi nga xam ne moom la jàpp ne moo ci gën a danger mooy noon boobu, mooy ñàkk xam. Ndax damay ragal loolu dëppook aaya bi suñu boroom di wax naan yuxribuuna buyutahum bi aydihim, maanaam nekk ci ab tabax ba pare di ko màbb, di ko yàq. Kon sëñ bi kenn umpalewut fi mu tegoon xam-xam, ndax xam-xam lépp lu am njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira ci xam-xam la tegu. Lépp lu ci teguwut du yàgg. Te sëñ bi tudd na ko léegi, wax na ne bokk na ci pexe yi seytaane day dox diggante murid yi ak sàkku xam-xam. Kon ci gàttal loolu laa amoon ci lu may wax. Am na benn laaj boo xam ne rot na fi, bëgg naa ci joxe sama xalaat, mooy kooku doon laaj ak cool ak yu demee noonu. Ma di ko xamal ne ñu ëpp ci ñun dañoo yittewoo seen kaw ba ñu yittewoo seen biir. Te li gën a mën a yittewoo nga xam ne bu baaxul dara du baax mooy defar xol. Sëñ bi defar xol yi moo ko taxoon a jóg, jële ci bépp jikko bu bon, def ci bépp jikko bu baax. Ndax ak cor rek defarut ay mbir, ndax du caaginte ne da ngay sol yére militaire rek nekk militaire, waaye militaire dañ lay tàggat nga dem ca armée ba def formation. L'islam itam noonu la. Suñu borom moo wax ne xul zinatakum inda kulli masjid, maanaam na ngeen sol yére yu rafet, waaye nag bala ngeen a sol yére yu rafet da ngeen war a defar seen biir ba mu sell. Maanaam sa biir dafa war a yem ak sa biti, ngay soog di jariñu ci say jëf. Loolu rek kàddu yooyu laa amoon yu ma leen di sànni. Lu ci jub ñi xam ne ndimbalu suñ borom la, lu ci dëng ñi xam ne ci man la. Jërëjëf.
Jërëjëf Sidil Muxtaar Mbacke. Mel na ni ku ne xam na ne kooku toppoon na waxtaan wi te bàyyi woon na ko xel. Yu mel noonu lu am solo la ci waxtaan. Kon su ko defee dañuy daal di jàll ak suñu mbokk alfaqih Sëñ Alxaaji Lo, mu dikk ci laaj boobu nga xam ne rotoon na fi. Man nag danaa laajaate laajub sëñ boobu ba xam ginnaaw faqih la, boo demee gëstuwaale woon na ci muy taaratu ahlil kitab. Waaye laaj bu njëkk bi mooy muuraay gi ñuy muur ci kii xutba. Waaw, da nga koy boole ci da nga ko ciy boole rek. Muuraay gi ñuy muur kuy xutba daal lu mu ci am na mbokk mu ko fi laajoon te sëñ bi yow la jox ndigal ci, te xam nañ la ci jëfe ndigal. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته. Bokki jullit yi fi daje, bokki taalibe yi.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feeñal sunu mbégte lool ak sunu cant ci Sëriñ Basiiru ci kóolute gi ñu ko wóolu woon ci waxtaan wi, nii mu ko jooxee nga xam ne kawe na sunu njort, man de kawe na sama njort. Ñu ngi ñaan sunu borom defal ko fan wu gudd, may ko wér ba yéene yi mu am ci liggéeyal Sëriñ Tuuba, sëriñam, maamam,